Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di leen kontaane également si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defalee, dalal ay ndaanaan di waxtaan ak moom li nga xamante ni moom moo di buzz, actualité wala sax li nga xamante ni moom moo di société wala sax social. Tey nag mu indilaat leen koo xamante ni ndaanaan la, waaye tamit Sénégal yëpp ñoo ko bëgg nangul ko, muy ki nga xamante ni moom moo di Dame Sène. Dame Sène nag bu ñu ko waxee ci suñu ay écran kenn du ni déedéet. Ginnaaw bi nga xamante ni si nag tukki na bu lu yàgg ñëw, ñu namm ko lool, gëj koo gis nag, tax na tey ñu ñëw nar a waxtaan ak moom lépp loo xamante ni actualité la, moo xam ginnaawam la xew wala sax li nga xamante ni xew na mu fekk ko fii, lépp dinañu ko waxtaane. Dame, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Ajaratu Fa, maa ngi lay fay, di la bëggee, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu àdduna bi yëpp nag, di santaat Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed, di sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di ñaanal sama papa fa mu ne, Yàlla yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana. Di santaat bu baax sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Baay Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ni moo ko wuutu, di ko ñaanal moom it yéen bi woyof ci kawam, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal bépp jullit nag. Ñi nga xam ni faatu nañ ci at mi, suñu borom yërëm leen, xaare leen àjjana. Maa ngi ñaanal way dawla yépp nag, waaye nag bu yàggul dara dama ci am benn mbokku taalibe boo xam ni taalibe Serigne Saliou Touré la woon, mu génn àdduna, muy Issa Bey, doonoon jàmbaar lool ci yoon wi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na dajeek Serigne Saliou Touré. Ni ma koy waxee rek naan tey lay xam kan mooy Serigne Saliou Touré. Issa Bey doon jàmbaar lool ci waar yi, tànkum lu lenn, bëggul woon lu dul Serigne Saliou Touré. Man damay wax naan damaa bëgg Serigne Saliou Touré, waaye dama jël sama bos teg nee, jël lépp jox ko ndax bëgg mu bëggoon Serigne Saliou Touré ba mu leer ma. Ak koo xam ne maanaam mbokk la woon ci man, cousin la woon ci man, takkoon sama grande sœur teg ci, muy Cheikh Mbaye, nit ku baax. Kuy artiste war nga xam kuy Cheikh Mbaye, moom it mu génn àdduna le même jour. Yal na ñu Yàlla yërëm, yërëm jullit yëpp. Cheikh Mbaye doon ku mën a kaf, doon ku mën a ree, doon ku comprendre àdduna moom it. Ñëw ci àdduna, xam nga àdduna des fois Yàlla day indi ay nit. Ñii da leen indi pour ay mission. Ku ci nekk mission ba nga war a dox. Cheikh Mbaye moom comprendre na mission, mooy ñëw kaf ree, bëggal doomu aadama yi demaat. Boo ko nekkee ci àdduna, ñii dañ naan innocent la, ñi naan dof la, ñi jàppale ko ñàkk fayda, fekk yow da nga comprendre ba dem. Léegi nag après nit ñi nag da nga leen di bàyyi ak coow li. Mu doonoon nit ku mel noonu nag. Jabaram nag ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko xolu muñ mu aji, ndax li mu ñàkk bari na. Yaayam gaañu bu yàggul, frère am gaañu bu yàggul, tey jëkkëram nii. Kon nag loolu ak àdduna ñoo yem, yal na ko Yàlla may xolu muñ. May nuyu àdduna bi yëpp nag, fépp fu fan si Dame Sène nekk. Li dama ne woon naa ko potaxal ci biir rek, ndax bañ ko fàtte, ndax yoon la ñu jàllale lu mel nii. Ak màggal gi ñu jëm nag, Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ak salaam, ndax ñu ngi ci weeru safar, weeru tedd, weeru màgg, weer wu sell. Kon nag yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, tàppe xol yi. Ajaratu Fa.
Am na solo Dame, mais Dame dañu gis li nga xamante ni moom moo di màggal gi ñëw na, comme léegi di nga ko souligner, mais Dame souvent du génne ay son ci màggal gi. Lu tax loolu? Te tamit sa mbokk artistes yëpp dañuy génne son mu neex ba di def it ñu koy challenge ci màggal gi. Taasukat bu mel ni yow nga war a mën a yëngal affaire yi, lu tax doo génne souvent ci màggal gi?
Waaw, sant ak Yàlla bu baax ci li nga wax ni question bi naa ci sawar a tontu. Tey ku ci nekk rek lépp looy def daa fekk mu jot nga def ko, te lépp lu ci waay defit na ko def ak yëg-yëg, bañ koo def ak maanaam lii jot na rek dama koy def nangam ak sangam. Néew ma nag kenn da koy def. Te damay faral di wax naan man su ma demee tey bay woy sëñ bi, beneen anam laa koy woyee. Du ma ko woyee woy woo xam nit da ci yëkkati tànkam, mbaa nga yàggaayu ci, mbaa nga def ci leneen. Man laa wax man. Waaw, ku ci nekk nag yëg-yëg ba nga am bay def, yow yaa ko xam. Sëriñ bi wax ci du lu yomb, du lu jafe, ndax lim fi def bari na, liñ ci mën a wax bari na. Waaye man su ma demee laa wax ba koy woy, dinaa ko woyee ci beneen anam boo xam nit du ci yëkkati tànk te du ci yàggaayu. Man loolu laa xam.
Lu wuute ak ñi nga xamante ni noonu lañ koy woowee ay ñoom jaamaan, ñoom ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Alla Diop, Mouhamed lootu la, Mouhamed Alla waa beneen Mouhamed bi, Mouhamed ñaar di mooy ak ñi ngeen xam ne ñoom Pam Mbuub ak yooyu noonu ni ñu koy wooyee, kon doo ko wooyee noonu, noonu nga bëgg a wax.
Non, maanaam ñoom ni ñu koy woyee, ñoom ñu ngi koy woyee ni ñu ko bëgg a woyee ak ni ñu ko sentiree.
Des fois di nga ko woy woy woo xam ni nit ka ca àll ba ka ca xamul dara sax mooy yàq sa woy, ndax dina ca def loo xam ni yow sax yow bëggewoo ko noonu. Yow mi ko way sëñ bi yëg-yëg bi ngay am ba woy ko, yow nit dina ca fecckat dina jóge fee pàkkar ñi def ca loo xam yow bëggewoo ko noonu te woyewoo ko noonu. Moo tax ma wax la li ma la wax sànq, ne ku ci nekk rek yëg-yëg ngay defee, yëg-yëg ba nga cay am du bokk la ka ca la ca kële am wuyu ba am wala nit ko xam ni maanaam nu ko neex lay defee. Tey jii gaa yi ngi koy génneel ay morceau yu neex di ko way, mu ànd ak tëgg mu diib, tëgg mu maase, mu réglé, mais nit ñaa ngi koy feccee noo xam ni wute naag nañ ko wayee.
Ñu ko woye
Waaw, kon ku ci nekk rek maanaam li nga yëg ak li nga sentir defee ko noonu, mais nañu wax ak ñi nga xam ne ñooy consommer yëf yi wala ñoom ñooy dukkat yëf yi, ñu xam nañ koy dukkatee ñoom. Foofu laay waxee quoi, man fi ma waxee tey jii borom xel yi rek moom moo mën a déglu.
ñoo mën a comprendre.
Waaw.
D'accord, mais su ma la déggee sama analyse bu gàtt dafay mel ni que kon ni ñooñu niñ koy woyee baaxul daal, wala d'accord si woyin bi yow.
Non, waxuma baaxul, non d'accord naa, ndax ku ci nekk yaa ngi woyee sëriñ bi noo xam ne noonu nga ko yëgee noonu nga koy woyee, te ku ci nekk rek sëriñ bi toll na la foo xam tey bu màgg jotee da ngay xër pour génne. Yaa ngi dégg, man mi génnewul nag, man mi génneegul sax laay wax, man mi génneegul amaana tey jii nii ma waxee nii mooy man sama gis-gisu bopp man laa man ci man sama côté laay waxee, waxuma ci côté gars yi de, ndax gars yi fi mu ne kenn mënta dindi li ñuy wax ci sëriñ bi, ndax lu neex la loo xam ne tey jii néew ma ñoom ñoo ko yàq de, mais ña nga xam ñoo ko war a consommer war koo am nañ ko recevoir. Des fois ñoo ñooy xajamal affaire yi, ndax léeg-léeg nga gis ñu woy Sëriñ Tuubaa gis ko fecc ba fecc moo xam ni daaneel boo xam da leen daaneel bii ak pecc mi méngoowul ak woy wi.
Mais woy kon kay waaw
Léeg-léeg xam nga mën nga sos sa dara, sa xaftaan bu baax, sa yére olof bu baax, Mohamed Niang wala Mohamed Alla wala Ahmada wala ñoom jaamaan.
Ahmada wala Pape Mboup ak Diama.
Xam nga tey ji jaamaan ku ko bëgg a génn ci yoonu murit, yoonu murit dafa yaatu, kenn moomu ca lenn, bu ci kenn génn kenn. Ku ci yaakaar ni nag yaa ci ëppale yaa ngi juum. Wala maanaam li ma gën a contre rek mooy nga def fa ni yow sëriñ bi yow rek ko bëgg, wala nga defa ne yow yaa moom sëriñ bi, Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu gi, Yàlla ma sëriñ bi jéggal ci kàddu gi. Xam nga ba ngay waxee yenn xët-xët yi wala ngay waxee yenn yi, ñii waruñoo bokk ci sëriñ bi, ñii waruñoo woy sëriñ bi, wala ñii waruñoo nangam. Sa waay sëriñ bi ka la ko gën a bëgg sax moom ngay teg sàcc, moom ngay teg fàqamaan, moom ngay teg wëyu. Waaw, dafa am yoo xam ne dama bëgg bu ko nit ñi def nañ ko def ak xol, def ko yéene, te bañ koo def ak ngistal. Am ñoo xam balaa ñoo mën a wax sëriñ bi lamp yi tàkk, nit ñi toog ñu commencé di wax ne seen ngëm ak seen àll, te du noonu. Yëf yi mën nga ànd ak dal nekk ca la nga ca war a nekkee te ni pat te doo déranger.
D'accord, mais gis nañu ki nga xam ne moo di Ahmada chaque année mu génn ànd ak Jaamaan, ren ji indi nañ ci ki nga xamante ne moom moo di Abdou Samad, mais ay sëti Serigne Touba lañ parce que sëti Thierno lañu. Ñu bëri dañoo jàpp ne que woy yi ñuy woy nekkul seen cër. Est-ce que yow loolu da nga koy partage ak ñoom?
Ñu bëri dañoo jàpp ne way ñuy way nekkul seen cër.
Waaw, parce que ñoom ay sëriñ lañ, waruñu fee nekk di woyu musique ak yu demee noonu.
Way ñu musique de, Sëriñ Tuubaa la ñuy way.
Lu ñuy woy mais li mu àndal lan la?
Dafa ndànk waa xaaral, mën naa ànd.
Mélodie beeg yooyu noonu. Waaw.
Yaa ngi dégg, jamono nag buy dox nga ànd ak moom tey changé doxin. Yow li ngay def nekk ci yow rek, la mu war a àndal moom nga jël rek di ci boole, waaye la ngay def boo ko gëmee mu nekk ci yow, yow doo gis sax la nit ñi gis, doo dégg sax la nit ñi dégg. Yow li nga war a defal sëriñ bi rek nga gis. Ña deful nañ bàyyi ñiy def ñi def. Bu fekkee mënuñoo def nañ bàyyi ñi mën ñi def. Bu fekkee dañoo bëgg a def te maanaam ñii niñ ko defee neexul lañ, nañ ko defee ci anam bañ ko bëggee ñoom nañ ko bëgg a defee. Comme man mi nga xam ne nee naa su ma demoon tey ba woy sëriñ bi du ma ci woy, du ma ko woy ci woo xam day ànd ak ay bàq comme yëf yi xew ci àdduna bi. Comme maanaam comme tey ñu jël benn bàqu musicien may woy sëñ bi nga dem dugg ko ci ay comme wanaan comme kii du kuré en kay du ma nitu fii, ñu ne rosa gi zambax rosa, léegi ma woy sëriñ bi ñu dugg ci rosa gi zambax rosa, kon day ndirule lii ma jëlee lii ma jëlee fii day jaxasoo.
Waaw. Day jaxasoo waaw.
Te nit ñi dañoo mën a yàq. Moo tax lu ci waay def na nga ko seetaat bu baax, te booy def am ci yëg-yëg, bul déglu ñi nga xam ne maanaam lu ñëw ñu yàq ko wala ñu ñëw ñu faram fàccee ko noo xam ni naka sul noonu la, parce que des fois noonu da koy def. Des fois koo xam ne bëggul ak àdduna, bëggul alaaxira, mooy ñëw rek fekk la nga def sa benn affaire lu si yoonam, lu sa yoon nekkul, demal nga dem lijjanti sa bopp. Yow ku ci nekk am nga loo war a wax te waxoo ko, nga teg ko fa fekk Ahmada bu génn yëfam wala jaama bu génn yëfam, nga ne fa di wax di coow lu bari. Loolu war naa Am na lu ñu gën a mën a lijjanti que yooyu. Àdduna baa ngi ni wecc ki ay problème, wecc ki ay affaires yoo xam day leen lii amuñu benn importance, waxuñu ci loolu. Sa waay ñëw fekk ñoo xam ne ñu góorgóorlu jël seen xaalis def ko ngir Serigne Touba, dugg ko ci studio yi fay génn seen affaire, ñëw nga naan leen li nga def nii, li nga wax nii, lu sa yoon.
Mais daam yow loolu su fekkee doo ko woy comme ñoom ni ñu koy woyee, yow dans ce cas noo ko war a woyee? Da nga koy rajas, da nga koy kii nu mu tuddati sax, da nga koy durus wala noo koy def? Parce que soo ko woyewul noonu nan la ko nit ñi di mën a Ah ah, kon baax na.
Yoon yi bari nañ de. Yoon yi bari nañ de. Ni nga mën a woyee ak ni nga mën a waxtaanee ak a bari. Am na ñoo xam bu ñuy wax dañuy dal, am ñoo xam bu ñuy wax tànk tëbuñu duñu wax, am ñoo xam bu ñuy woy tànk yuuxuñ duñu woy.
Mais yow comme yow ci rythme lañ la xam ak yuuxoog tëb.
Waa xam nga ci loolu nga ma xam na léegi ma bëgg génn feneen man.
D'accord,
Waaw, nit da ngay bëri feem, da ngay génn feneen. Bu ko defee tey slam am na, mën nga jël sa benn clavier bu fekkee am na ñoo xam tey jii mën nañu woy ci slam te bu leen ni woon ci lii ñoom Ahmada def duñ ci way. Waaw, am na ñoo xam ne polyvalent la ñu fu la ñëw bu ñu def. Man laa wax tey jii su ma demoon tey bay génne sëriñ bi waxtaan sax laa ko def, genre waxtaan loo xam waxtaan la, parce que léegi nit ñi da ngay def sa lu neex, def sa lu baax, boole ko benn rythme rek, duñ déglu sax la ngay wax, ci rythme ba la ñuy topp ñoom di telli telli dem. Léegi boo ko defee genre waxtaan la, waxtaan da ngay ñëw toog déglu nit ki li muy wax lu mu doon nga xam ko, ndax loo ca yokk rek am nga xel yooyu tëbal.
Waaw.
Te nit ñi léegi seen xel yee gaaw a tëb ba waxuma la tànk bu jóg, mais xel may njëkk a tëb tànk bi. Moo tax fi mu ne lu bari boo ko dul déglu au fond ba ci biir nga toog yow kese du wéet, doo xam solo nit kiy wax. Léegi nga gis ko wax ci sëriñ bi lu neex, nga gis ko wala ku ñëw taxaw sa wet fecc ba yow doo tala déglu sax li kii di wax.
Li wax am na solo.
Moo tax gisoo fi ñu toog nii ndox ma géej gaa ngee di yëngu, te géej gi heure bu yëngoo sama xel dem Sëriñ Tuubaa, heure bu ma génnee jàkkaarloo géej sama xel Sëriñ Tuubaa lay dem man.
Ah bon?
Ah, ku julli ci ndox mi
Ak julli ga moom ma sëgg siggee suuf de.
ak géej nii mu mel xamoo fu mu yem, vague yi telli telli ngay tiit yow mi taxaw ci biti, wax ma la ku bato ba daw ba ca diggu ndox ma, waxtu wa jot nga bañ a tooñ suñu borom nga jël sa der lal ko ca, amoo benn xelu ñaar naan dinaa tëmb ak dinaa pëtëx.
Du ma tëb ak tey laay dee ak yooyu.
Kooku loolu mu def noonu rek war naa tax àdduna nangul ko li ko Yàlla defal.
Wallaay am na solo, am na solo wallaay.
Non, loolu dafa doy waar. Fii ko fi root sa ndox mbaa nga dem tiim sa sas biir sangu sax bëgg a lab, bu ndox bi dugg sa bakkan sax nga bëgg a dee, da ngay sëlmu sax naan di saabu dugg sa bët ngay yuuxoog.
Yaa tiit xëj. Wallaay
Sëriñ Touba jël der ba lal ca ndox li dafa doy waar de. Histoire Sëriñ Touba loolu daf cee doy misaal, jarul nga naan 7 tonnes yi mu bind ak ay cent lu mu def ak yooyu yëpp jarut a nettali.
loolu kese
Sëriñ Touba ku ko bëgg a nangul di nga ko nangul ci lii rek, nga taxaw ci géej, demal géej da nga taxaw, boo taxawee géej xool géej di nga nangul Sëriñ Touba bu fekkee nit nga nag.
nga taxaw nga nangu Sëñ Tuubaa. Mbàkke amuñu fayam, Yàlla nañu màgg si jàmm, ñëwaat si jàmm incha allah.
Kenn amul fayam. Amiin waay, kenn amul fayam, kenn amul fayam.
Amuñu fayam, comme ni mu ko waxee rek, ñu santale ko suñu borom rek, nañ ko santale suñu borom rek, loolu kese lañ ko deseel.
Kese lu waay am defal tani patt nag. Te lu waay am defal tani pat. Sëriñ Touba tey li gaañu ko di gaay di wax naan màggalam gi mun na ko yor boppam, attan na ko, màggal diisulu ko ndax mooy borom màggal gi. Lu ci waay def nag dangaa ñëw def li nga war a def rek nga def ko, ndax lépp loo def Serigne Touba la ko jox. Bu dee taalibe Serigne Touba lépp loo def Serigne Touba moo la ko jox. Serigne Touba nag bu la joxee nga ñëw defaat ci Serigne Touba, jarul coow lu bari, defal rek te ni pat. Fi mu ne nii xoolal ku la gën a ni tekk gën laa dal sawaay ma déggoo li ma la wax.
Tuyaaba
Am na ñoo xam nag maanaam ay àll la ñuy waxee, ñu defan dañuy wane wu fekk wane wu ñoom noonu lañ mel, te luñ ci def dañ ciy xeeb, dañ koy xeeb.
xol noonu la
Xam nga amoon na ay jamono moo toog fii di tooñ Boucher Ketchup naan leen étranger la, ba leen étranger bu ñëw ngeen yaatu ko ci dëkk bi nangam sangam di ko tooñ temps showbiz.
ah
Mais man Boucher tax ma bëgg ko màggal la, li tax ma bëgg ko màggal la, damay gis lu mu ci xëree mu leneen kii tey nit ñaa ngi ko jàppee nitu showbiz, mais màggal moom gëm naa ne même bu dee fukki dërëm bu mu ci def showbiz wu ko, mi ngi koy def ngir jëmmi màggal gi.
ndeysaan billaay dëgg la
Fukki dërëm bu mu ci def, li ci des nag bu ko nit ñi dee jox ay millions sama yoon nekku ci, mais xam naa fukki am na fukki dërëmam bu mu yëkkati moom def ko ci màggal gi ngir jëmmi sëriñ bi.
billaay day tuur ay xéewal sax nag sëriñ bi.
Kon nag ko déggoo li ma la wax, Sëriñ Touba am na nit façon nit ku ne, ay ñoom daam seen ak ay ñoom Boucher Ketchup ay keneen ak keneen ngay gis ñoo xam da nga leen jàppee ay nitu àdduna, xamoo ni ay nitu lu ñu doon. Yow gis leen nii bàyyi leen noonu, bul jël sa bopp naw jël nit ñi teg leen ay mala wala nangam ak sàngam. Kenn xamul fu nit di mujj, kenn xamul ku baax, kenn xamul ku bon, Yàllaa xam jaamam yi.
Dëgg la
Léeg-léeg gis koo xam ne saa waay doo gis ci moom mukk lu baax, waaye
ci biir
intérieurement Moo la gën fa Yàlla. Daf ci maanaam bu kenn jugé kenn, bu kenn kii bu dee safara la jëm, bu kenn kii àjjana la jëm, bu kenn lenn kenn. Na nit ñëpp xool ni nga amee sa bopp yaakaar, amee ko ci nit ki yaakaar. Ndax am na ñoo xam ni tey jii boo leen waxoon ngoon ngeen dee, ñun la ayca, ndax xam nañ dañ fi bàyyi way wu rafet.
Loolu moo
Yàlla indi na fi ñuy kaf, indi na fi ñoo xam ne uniquement dañuy ñàngal rek ba ba ñuy dee.
waaw
Am ñoo xam dañuy ñëw di kaf di ree ba ba ñuy dee.
dañu ko
Nga naan ay dof la ñoog, ay kaw kaw la ñoog, dafa ñàkk fayda, fekk dafa comprendre àdduna. Àdduna boo fi ñëwee di ñàngal, boo dee sax sa biir bàmmeel da ngay ñàngal, te ñi la dàq ñàngal nga fay fekk, ñu gën laa rakkaaju fop.
malaakal mawti
Moo tax nit dafa war a woyof, nit dafa war a simple, nit dafa war a xam ni moom nit kese la. Loo am xam ni Yàlla la ko jox, nga bokk koog jaami, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ci, ndax dee tôt ou tard mu dikk, te kenn deewul gu wa ŋàbbaale këram ñu dugal ko ci sac à dos nga yóbbaale, amul kër xajul ci bàmmeel.
amul masa am na solo.
Kon wasalaam.
Daaw am na solo. Xam naa sëñ bi moom buñ ci wax sax du jeex parce que dañoo xër ci moom te daraam du jeex, macha allah, Mbàkke Balla. Mais daam ñu dugg rek ci li nga xamante ne moom moo di musique bi. Fan yi gis nañu nga génne benn single jagleel ko ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon. Lan moo waral woy bi? Mame Ndiaye Savon da ngeen a am rapport, sa xarit la wala lan?
Moo tax àdduna doy waar, xool fi ñu jóge ak fi ñu dalaat nii, moo lay wan ni àdduna lu nekk ngi fi. Waaw, nit ñi moom nañ jël rek Yàlla def ko xarit, doyloo ko suñu borom, te nekk ci li ñu war a nekk rek. Ndax question bi nga ma mujjee jox nii muy question Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon maanaam ba ma ko xamee yàggul. Bu ma boo xoolee benn yoon lañu mës a wax téléphone, te wax téléphone boobu du woon man ak moom. Boucher bi may tudd léegi moo doon wax ak moom téléphone boobu, ñu ngi États-Unis, muy wax ak moom appel vidéo, may traverse dugg ci restaurant, Boucher ni Mame Ndiaye Savon laay waxal ni, juste may egsi, mun ma daam Mame Ndiaye Savon laay waxal ni, ma nuyu ko, maam da nga def ça va, mu nuyu ma, ça va bien daam na nga def, man ko ça va. Loolu après mu jeex, ma toog di ko gis mu doon jàmbaar loolu, doon innocente nag, parce que ma genre Mame Ndiaye Savon yi ñoo mën a nekk ci àdduna bi, Sénégal fii ñoom ñoo fi mën a nekk. Xaw tax mooy gis nga nit ñi buñ la jàppee dof ngay liggéey, yaa ngi leen raw te xamuñu ko.
Dëgg la.
Gis nga nit ñi buñ la jàppee kaw kaw nga nekk ci li nga war a nekk, yaa ngi leen raw te xamuñu ko. Tey jii kuy jéem a lijjanti li nit di def, yaa ngi tardé. Lijjantil sa bopp. Mame Ndiaye Savon mi ngi lijjanti boppam, te mi ngi dimbali boppam, di dimbali ay nit ci liggéeyam.
Dëgg la.
Liggéeyam moo xam baax naam baaxul, sama yoon nekku ci. Mame Ndiaye tey jii kenn mënu ko waxal lenn, ndax fekkoo ko ci lu ñàkk fayda, liggéeyam nga ko fekk mu toog di liggéey liggéeyam. Léegi bu la Mame Ndiaye day déranger, ofal Mame Ndiaye nga dem seet leneen loo xool wala leneen loo def.
Seetaan waaw.
Mame Ndiaye day neewu la kaay seetaan ma, neewu la kaay bëgg ma, forcé wu la boppam, ma nga ca boppam, Dame Sène nga ca boppam. Woy bi ma woy Mame Ndiaye nag dina bëri polémique, ndax dina am ñoo xam dañ naan Mame Ndiaye Dame Sène xaalis a tax mu koy woy nangam sangam. Mame Ndiaye gisuma lu mu am, maa ngi sant Yàlla. Ba may tukki xaw ma Mame Ndiaye, ba may day nii xaw ma Mame Ndiaye, ndey ak bàyyi ma yar ba ma toll nii, ma màgg nag ñu teg ma fi ñu ma war a teg, jaarale fi ñu ma war a jaarale ba ma mel ni ma mel, maa ngi koy sant Yàlla. Gannaaw nekkuma ci lu bon, kenn dégguma ci lu ñàkk fayda, alhamdulilahi rabbil alamin. Neen lu ma teg nag mooy sama métier lay def, géwal laa, wax lu baax moo ma war ak def lu baax. Waxuma wayuma nit ngir alal, déedéet, man xaw ma, man bañ naa ko samay way ay dëgg ci ëpp man. Léeg-léeg nag di nga bëgg loo bëggalee jaam yi ak loo bëggalee fans yi, tax nga dugg ci yenn kii sax jékki-jékki mu amaale ay affaire, ay bàkk ak ay syncope ak ay genre riim nangam ak sangam pour nit ñi bëggee daal. Mais man boo ma xoolee xam ni yemu maag sax artistes yi buñ benn dem ak ñoom dañoo mën a bokk, bokkuñu. Man mën naa bañ a tuddee sama bopp artiste sax, parce que man moom xaw ma nitu lu ma doon, man xaw ma jinne laa, man xaw ma lu ma doon, man kenn xamul lu ma doon. Mais nag doon naa koo xam ne nit ku baax la. Baax nag dañ naan xaaral nit ñi waxal la ko, maa koy waxal sama bopp. Dañ toll réew moo xam ne nit ñi bu ñu gisee nga baax mbaa nga yiiw, dañ lay jéem a sax jële ci yooyu nga nekk yóbbu la feneen.
Duñ la ko wax.
Boo nekkee complexe nag topp leen, ndax réew mi léegi jaamatuñu Yàlla, xaalis la ñuy jaamu. Xoolatuñu Yàlla nee na lii, boo fi nekkee sax naan Yàlla Yàlla Yàlla, dañ naan kii dafa soof, teg la fee programme bam duñ la ca boole. Man nag bañu ma ku ma boole, ñàkk boole ma ci programme, ñàkk maa boole ci programme, Yàllaa ngi may dimbali, ndax wërsëg yu jaam bi borom bi boo ko gëmee doo sonn. Gis nga tey boo naan waaye su ma deful lii duñ ma boole ci programme bi de, xoola Yàlla day naan pat ba nga def ko nag duñ la boole ci programme bi sax fa faf.
Nekk ci li nga war a nekk muy dëgg. Sénégal nag bëgguñu dëgg, te dëgg nag moom mooy njëkk muy mujj. Man day du ma leen faalewu ma kenn, ndax loolu kenn du ko wax. Du ma ne kenn mënulu ma dara, loolu kenn du ko wax. Dénk naa sama bopp Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou Touré. Samay waajur ñaanal nañ ma. Sama sëriñ jéppiwu ma, man xam naa Serigne Saliou Touré boole na ma ci boppam. Léeg-léeg nga koy wax ñu naan moo déggal kii bu jógee dem ci musique ba di way, bu jógee taxaw fee di fecc nangam sàngam. Toog leen dégg, di ngeen réere mbir lu bari, ndax nit ñaa ngi dem àjjana, yaa ngi dégg, te yéen yëgu leen ko. Ñi ngeen bonal ña ngay dugg àjjana te yëgu leen ko. Te da nga gis nga naan xam ñaar, gis nga bu ëllëgee da nga gis xoola ku nekk àjjana nga naan Yàlla kii la lay def fii, kii nga xam ne Yàlla ne la lu seyoon yow ma defoon ak yaa baax nag, yaay mujj yow kookoo lay négocier mbaa mu jékki-jékki may la loxo sax nga dugg, mbaa mu ubbi la porte derrière ba nga mën a surux lu dugg.
D'accord. Mais daam ci biir woyu Mame Ndiaye Savon bi, ñenn ci Sénégal yi dañoo jàpp ne que yéen ñi nga xamante ni yéenay woy géwél yi wala sax taasukat yi, ay weñ ngeen rek, fu tooy ngeen dal, intérêt moo maanaam moom ngeen di jaamu, xaalis moom ngeen toppee Mame Ndiaye Savon, ndax gis ngeen ni ngeen xamante ni noonu lay def battre yeeg yu demee noonu, moo tax ngeen koy ku jóg woy ko. Bongo maa ni ñu ngi woy Mame Ndiaye Savon, Bakar Seck gis nañ ko woy na Mame Ndiaye Savon, ma nga def clip, yow tamit la même chose, te nee nga sax miinoo Mame Ndiaye Savon. Est-ce que du intérêt bi tamit da ngeen koo jiital, même bu dul sax def wax def lu baax li muy def ngeen koy wax?
Jërëjëf. Xam nga léeg-léeg Olof Njaay day nax nit, weñ fu tooy fu tooy mu tag.
Waaw.
Ndox géej gaa ngi seen nga fa weñ, te pourtant géej ga ndox kese la de. Est-ce que weñ tag na fa?
Mais géej tooy, géej ndox la.
Waaw de, moom laa lay wax. Léegi lu tooy lan mooy tooy, lu tooy lu koy tooyal?
Ndox moo koy tooyal.
Du ndox. Très bien. Léegi man Mame Ndiaye Savon wax naa ko sànq ni la mënumaa jox lu ma amul. Maa ngi sant Yàlla. Ba ma xam Mame Ndiaye léegi yàggul di. Jàmbaaram ak sañ-sañam ak liggéeyam moo tax may woy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon woy ma ko pour mu may ma ay millions, déedéet. Bakane Seck mi ngay wax mi ngi sant Yàlla bu baax. Bakane tabax këram gu baax fii. Kër boo ko amee moom mooy am nga lépp ci àdduna di jël njabootam dugal leen fa, dugal def fa studio di sant Yàlla.
Waaw, def studio.
Yàlla dimbali ko ba mu yëg ko bay dimbali ay nit. Bakane Seck di jàppale ay nit. Man mii di wax ak yow, morceau def naa ko ci studio Bakane te fayuma ko dërëm. Bakane bu doon xool xaalis dina def loolu. Nañ bàyyi bu nit nekkee jàmbaar nit ñi di ko kañ. Ñun ay géwël lañ, wax lu baax lañu sant. Te bu ñu fi nekkoon tey xas fi Mame Ndiaye Savon, lan lañ def, lan la ñuy yokk, lan la Mame Ndiaye, lan lañ xamal Mame Ndiaye Savon ci lu bon boo koy xas? Seen ko muy def lu baax, ñu dem dugg ci studio yi suñu làmmiñ lañ am di. Tey dañoo mën a jënd conteneur diw dem di ko jox Mame Ndiaye. Tey li ñu mënal Mame Ndiaye mooy dugg studio kañ ko, xoola ñaax ko pour xoola soññ ko pour Mame Ndiaye gën a am jom, gën a liggéey. Ndax tey ñëpp toogoon courage la balaa seetaan Mame Ndiaye, Mame Ndiaye te mu découragé. Am na ñoo xam ci àdduna tey dañoo découragé ndax nit ñi toog seetaan leen. Dañuy fekk ko julli sax au lieu nga encouragé nga koy découragé, nan yée kii kañ la daan julli, ay njuumanoo sant mu newee la, yooyu lañ lay wax yu ñàkk fayda yooyu. Bëgguñu ku baax, bëgguñu kuy liggéey, bëgguñu ko am jom, bëgguñu kuy dem. Xam luñ bëgg ku dellu ginnaaw ñu lay yërëm di la sarax nga nekk ci mbali yi lekk ak di tëdd ci suuf randal yeeg yooyu lañ bëgg. Ngay fanaan biti ñu naan ndeysaan te mën laa dimbali te duñ la dimbali. Am na ñoo xam mënu leen yokk lu dul ca la ngay def nga dimbali leen ca sa làmmiñ, nga wax ci ñoom lu baax. Bu dee sa doole la nga ñëw jàppale leen, bu dee looy génne sa poche nga jàppale leen ci. Noonu la nit dimbali nit. Waaye Sénégal moo tax tey bu ci dama ko dégg wax benn wax bu am solo, mu ne màggal buñ koy déplacé woon yóbbu ko Japon xaw ma, kon dootuma ñëwati Sénégal.
Dootu ñëw Sénégal, waaw loolu la.
Te ma lu waral loolu, ñun ñu waroon a mànkoo doon benn, yéenante jàmm, mais ñàkk yéenante jàmm googoo fi nekk ba nit ñi mënuñoo avancé. Yow foo toog sa fit fët fët fët, ndax yaa ngi yaakaar ni sax nit dem na ci sëriñ yóbbu fa sa tur nangam ak sàngam, kenn ñemewutoo weer sa yére si biti ndax bañ ko fekkee jël ko def la ci dara, kenn ñemewutu yëg simi sa yére maye, kenn simi ñemewutu simi sa dàll maye. Léegi bu ñu demee toll foo xam ne ci jamono foo ci loolu yow di nga tiit. Ñun sénégalais ñu ne ñoo fi ëpp jàkk, ñun ñoo fi ëpp jumaa, ñun ñoo fi ëpp ay kilifa diine, ba pare yeneen wuñ jàmm. Moo tax réew yi dañuy gën a avancé. Demal ci dëkk tubaab yi chaque jour que jëfee muy taw. Ñun ñu ngi nii balaa moo taw ñu ne maam Yàlla may ñu ndox soo ñu dundee fa.
Ñu gën a dénkaane.
Mais xam nga dafa am yoo xam ne maanaam mën na ñàkk.
Waaw,
Tey ku ci ëppale dara sa morom wan ko ko, wala tey nga jékki-jékki doon benn milliardaire romb pauvre yi nii sa koñ, ah dem di def ay teraanga yoo xam ne saa waay mu leen yow pauvre yi nga yomb yëpp mën nga leen dimbali.
kon dañu dimbali doon dimbali.
Léeg-léeg nag wërsëgu nit day nekk ci yow, boo ko joxee tey mën nga ñëw fekk koo xam du sa mbokk Nga yóbbu ko màkk, ñu ne pourtant tëb na mbokkam, wërsëgu kee la. Nit ñi foog ñuy dellu seen xel ci Yàlla te xam ni nit ki li mu war a am ci nit ki, nit mun ci dërëm. Tey Mame Ndiaye su ma ko waree way mu may ma 100 millions, kenn mun ci dara, kenn mun ci dara. Kon na nit ñi nekk ay nit. Tey bu fekkee yow mii defoo luñ la wayee, kee def luñ ko wayee, bàyyi bu ñu way kee nga ciy wax. Defal luñ la wayee ñu way la, parce que way du question que da nga am xaalis wala amoo xaalis. Nañ bàyyi yooyu. Dañuy fekk ay nit nekk ay xarit sax, mooy xarit ba nga naan xaalis baata mu way ko. Da ngay ànd ak nit yoru leen dara, ngeen naanandoo fonde duggandoo may ga, mu jékki-jékki Yàlla bàjjal ko rek nga soxor, dootoo ko bëgg, dootoo ko bëgg a gis, ah di ko liggéey. Te yéen a daan ànd, ndax yéen am na amoo rek nga ni pour lan muy am amuma, mu jaral la ngay def loo xam ne tey jii saa wa dalay jëlu ay tooxi duna. Na nit ñi réglé, ànd ak dal te gëm Yàlla.
Surtout loolu, gëm Yàlla. Mais daam ñamal ñu ci wayu Maam Ndiaye sa bopp bi, nga ni ko lan, loo ko bàkke?
Non, lu gàtt laa ci may, ndax nee naa ba jamono sosoo ba tey déggoo ko sangoo omo.
Waaw. Déedéet.
Te effectivement mun ngaa gis ku naan dina ma omo ma sangu, dina ma saabu ma sangu.
Déedéet, dina ma sama rek.
Kon saabu mooy savon, ñu ne savon rek, Maam Ndiaye savon rek. Xam nga te koo xam ne maanaam da nga bëgg sa ndey, bëgg sa baay, fonk leen, loo am jomb la. Bu la sa ndey ñaanalee, sa baay ñaanal la, waxuma dara nag nga yaakaar Sëriñ Fàllu. Waaye saa waay dafa am yoo xam nag gis nga nañ ko xool ba ñun ba xam léeg-léeg xanaa xam ku ci nekk war nga toog sa yaay ko yaay mbaa musul liggéey doomu jàmbur, papa mbaa musul liggéey doomu jàmbur.
Jar naa leerlu de.
Parce que tamit am na yoo xam sa doom lay këpp de, am na yoo xam sa doom lay këpp, sama doom a war a dem, doomu diw di dem, loolu baaxul.
Wallaay.
Nañ moytu yooyu. Te Sénégal dafa bëri ay sëriñ yoo xam ne yàq lañ gën a mën ko defar. Boo leen waxoon léegi sëñ bi visa laa bëgg pour tukki, dinañ ci def ay ati at.
Doo ko am.
Waaye sëriñ bi liggéeyal ma daam seen mii 2 secondes lañ lay wax, danaa même 2 secondes dugg fii génn ñëw ni la am, wis ko buntu këram, wala am fexeel mu lekk ko, wala am indil ma yéreem, indi ma caleçon, indi ma daalam wala dara. Léegi daam dof bëri na ay ñoo xam ne wéruñu, nga leen romb ci mbedd naan ndeysaan. Léeg-léeg keneen ñëw naan ndeysaan, kooku moom kooku naan ndeysaan, ndeysaan gu métti googu, te boole teg ay tuuru xéwal. En général moom moomu moo def kooku loolu ba pare nag tiim ko naan ndeysaan.
Doy na waar de.
Te ka nga yàq noonu pourtant mënu na laa amal njariñ ci àdduna ba amal ko say mbokk wala sa njaboot, nga yem yàq ko ndax lan am na lii aw ma ko, xaaral ma yàq ko, wala maanaam takkoon na ma takkalaat ma keneen, xaaral ma dem yàq ko. Du jariñoo kii, du jariñoo kee. Pour lan loolu lii mu am tey du ko jariñoo pour lan? Te kat loolu lépp Yàlla la neex boo ci xamul dara de.
Ah, dafa mën a seetaan.
Yàlla mën a seetaan.
Danaan ceel.
Bu ko neexoon déplacement bi ngay def dëkk ak dëkk pour yàq nit, ca yoon ba la lay rey.
Mu rey la ci.
Bëri na ñuy accidenté ci yoon, est-ce que loolu taxul leen woon jóg? Lu Yàlla rek a xam. Bëri na ko dem ci sëriñ tey, dem dëkk ak dëkk bu sori foo xam saa waay pour rek yàq nit ki, yàq ci alal ju bari. Te yow kat doo ko jariñoo kat, mën nga ko yàq tey dee suba.
Suba nga wala balaa nga ko yàq sax, balaa ngaa yegg.
Tey nit mën naa am loo xam tey mu leer na tey yaa ngi million, tey ma lay laaj 1000 francs pour sama njaboot lekkuñu, nga bañ, xamoon ndax di nga fanaan ba lekk million boobu. Na nit ñi dellu seen xel te nekk ay nit.
Lu am solo la de.
Tey nit ñi xoolal tey li xew léegi, kuy ngénte dressé table fii ba ca géej ga, yooyu xewul woon de. Léegi nag ñenn ñi complexe moo leen ci dugal, ñenn ñi wanewu moo leen ci dugal, parce que am na yoo xam ne saa waay jarta kii, parce que xool li ngay yàq foofu yëpp tey mën na dimbali ay daara, mën na dimbali ay kër yu toggul añ, nga toggul yem bu nit ñi ñëwee jëf ku ci nekk barkeelu dem sa yoon.
Waaw, togg def ci bool.
Bu njëkk loolu amoon, ngénte daa am ñu bâche fii ba fële, xoola càmbar càmbar gi ku jot dugg, jaaykatu koko yi ñëw, xale yi lekk laax sëlëmante.
Xale yi daw lekk laax.
Mais léegi da ngay ñëw ñu wut ay vidéo teg ci buntu ba, joxe ay carte invitation, ñii ñooy dugg, ñii duñ dugg, xale yi taxaw ci biti, maire yi néew doole yi taxaw ci biti, paa yi néew doole yi ndeysaan taxaw la. Am na ci ñoo xam tey sa ngénte boobu, sa takk googu lañ yaakaar woon añ, nga baare leen, léegi añ ya des ñu dem këppi ko, nga fay vidéo te la nga fay vidéo mënu nga ko joxe ñi nga dàq ñu lekk ba pare nga joxe leen ci ku ne nangam am boo ne ngay xëy dépensé ko.
Doy na waar de. Yàlla fay la. Doy na waar, Yàlla fay la si.
Te dëgg yooyu ngay wax nag lañ dul bëgg a dégg. Léegi ñu ko dul bëgg a dégg nag ñooy dem ci commentaire yi bind yow yaa fumiste, yow yaa con, yow yaa nangam. Xool da ngay nekk sénégalais dem bitim réew gis lu gisul woon Sénégal di ko wax sax di filmer naan waaw Sénégal bu meloon nii nangam saa ñu naan la gëmoo sa bopp, gëmoo sa bopp, xanaa doo sénégalais, yéen ay complexe ngeen, boo leen tukkee xeeb seen réew. Kenn xeebul réewam, gën leen nekk ay sénégalais, gënuñu ñoo dàq wax. Toox yi duna fii loo fi sañ a wax nit ñi sañ nañ ko wax toog nii.
Wallaay.
Booy reewantu gis ku la gën a réew fuuf toog nee, booy jaay sañ-sañ gis ku la ko ëppale fuuf toog nee. Yow da nga koy xool léegi nit day faatu sax nga gis fumiste bu jógee fee, dama ko bëggoon a gis dernière gis, Te xoola ka dee toog na bés wala téléphone dama laa bëgg seet si, ngeen ko du ma fi nekk.
Waaw, damay génn jeex
Wala nga ñëw seet si ko mu ne nee ko damay nelaw.
wala sax mu feebar nga war ko faj te fajoo ko.
Waaw, nee ko damay nelaw, nee ko nekkuma fi, ku ñëw dama seet nee ko nekkuma fi. Te ka la doon seet moo dee tey nga ne da nga ko bëgg gis dernière gis. Affaire fi mu sa yooyu bëgg lu ñu fen, bëgg lu ñu duul, Yàlla ma nañ ma baal.
Dëgg la
Da ngay génn dugg génn ci morgue bi ñoo naan ay diw na ma ko gisee, ay diw lexam ya, ay diw jëwam ba.
kay naan kenn toppatoo ko woon. Loolu lay wax.
Gis nga Sénégal bëri ay naafeq, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallaay ak bëri naa feebar. Amiin, yaa leen ci Yàlla musal. Alors daam, ñu dugg rek ci li nga xamante ni moom nag ñor na ma, parce que daam nag yow tamit rek la woo. Yow mii daam mën nga tooñ. Gis naa la nga woy bongo maan yi, woy taasukat yi, yekk leen lu mel ni xeme. Ban problème nga am ak ñoom ba tax nga di leen xas? Da nga leen a xas sax nag.
Problème nay dëgër laa ba laa am ak ñoom.
Leen dégg, c'est-à-dire
Problème pour muy dëgër quoi, parce que yëf yi dafa mujj nooy daal nepp. Mais affaire bi woon kongu ñu dem ba mu nooy nepp. Fii rek laa ko gisee ci aar weñ mu ba muy doon weñ ba léegi mos ngaa gis weñ nooy.
déedéet, day dëgg.
Waxuma weñ yi naaw de, weñ feer yii laa wax. Mos ngaa gis weñ nooy. Dénk ba muy dénk ba léegi xanaa ñu rabate ko mu doon kópp. Mais pourquoi ñu fekk aar bi wow koŋ yenn damay bu laay bu du woon ñu may seetaan kilifa yi dinaa leen wax lu bon loo xam ne nañ ñu may jàmm, parce que li am tey amul woon ci aar. Moo tax ñu bëri découragé, moo tax ñu bëri découragé. Am na melomaan yoo xam bëggatuñoo dégg lu jëm ci ay musique ay kuy wax, te pourtant à travers suñuy kàddu ak suñuy kàllaama nit mën na cee jëriñ njariñ koo xam mën nañ cee dindi dimbali ay nit, mën nañ cee gindi ay nit te xamuñu ko. Mais léegi lu ñàkk fay dara ngay dégg, ku waxul lu bon pour yow bokkoo, ku deful lu bon pour yow bokkoo. Pecc mi ñaaw na, wax ji ñaaw, jëfin ji ñaaw, kenn xàmmetul kii kii. Dañuy ku fecc simee ko ba set wicc di fecc. Sama yoon nekkul ci lu waay def nag, yaa xam, mais li ma gis laay wax. Da gis ku ñëw ne nee nga yow waykat nga, li ngay way génnu ci cadre ni ma la bëggee noonu nga ma bëggee, génnoo ci cadre boobu. Ak sëriñ diw ku ko soob ku bëgg sa yaay, génnoo ci cadre boobu. Nee nga yow doo way mukk nit ñi lu am njariñ pour nit ñi mën cee maanaam gindi ko pour ëllëg ñu mën gis njariñ ga. Nangoo too sa doom seetaan télé, nangoo too sa doom am télé, am téléphone, nangoo too sa doom roy kenn. Te bu njëkk nit ñi dañ naan roy artistes yi, ndax artistes yi dañoo baaxoon. Da ngay gis ku roy sa doom sax nga ànd ci. Mais léegi ku ne Dame Sène laay roy sax nga ko mokk. Pour lan ngay roy Dame Sène? Kooku waxul lu baax, deful lu baax nga koy roy, doo ko bëgg tamit. Dañu waxante dëgg, ku ci nekk nag sa doom ba nga koy jur kenn fekk ko, rawatina ngay ndey sa doom juddu naan day roy benn taasukat bu ñàkk fayda boo xam ne xeesal la dëkkoo, wala ay rocc ay tuñ, wala ay dammul damm, du ma ko jéem a essayé sax man, wala nekk ci géew di mel ni jigéen.
Damm loxo
Yow sa doom di nga nangu mu koy roy yow, te yow ni nga ci daj taabal ju métti ji ëmb juróom-ñeenti weer nga bëgg sa doom di roy koo xam ne am yambar la, doo ko nangu. Dañu waxante dëgg, daf ci bëri ay yambar ak cee bari ay jeeg,
jeeg.
bëri ay disquette, bëri ay mineur. Taasu am na yooyu yëpp.
Taasukat yi ci Sénégal am na ay jeeg ak yooyu noonu, c'est-à-dire.
Taas ñu ngi ci biir taas bi, ñu ngi ci biir bongo yi, ñu ngi ci way, ñu ngi ci musique, ñu ngi ci aar, ñoom ñu ngi fépp. C'est-à-dire nag man fañ ma wàll bañ ma teg moo tax waxuma sax ci, moo tax boolewuma ci ñuy way ak ñooñu. Am na ñuy way ñoo xam tamit ci loo bi lañ bokk. Waaye yow dafa bëri yambar waay.
Est-ce que nekku tendance bi moom moo toll foofu? Ay rocci tuñ, ay def kii nu mu tuddati, ay rasta yoo xamante ni yaa ngi dindi fii, def affaire yoo xamante ni daal ak geste yoo xamante ni geste jigéen.
Tendance ban bu ko jigéen defee tendance bu ko jigéen defee amul problème. Yëfu jigéen moom bu ko jigéen defee amul problème, mais yëfu jigéen góor waru koo def, góor waru koo def. Di lee toog meesu, ana góor ak meesu? Nañ waxante dëgg. Petite tête sax da nga koy teg da ko doo ko xam nga defe ne ay rasta la. Petite tête mooy affaire yooyu jigéen ñi war a def te muy mel ni macaroni. Góor ñi léeg-léeg dañ koy def, dem fekk nit ku dee nga jël ay rastaam ñaw sa bopp beeg yu la ngay gis.
Ah bon?
Ana góor a xeesal? Nañ waxante dëgg rek. Da gis ku ñuul nga gis ko mu xees pecc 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 loxo yi.
Amu si yoon de. Bongo maan Sénégal dafa am ñu xeesal,
Waaw yow bongo maa ne taasukat yi ñoom ñoo fi daa xeesal nga man. Xoola Maam Ndiaye sama yi muy jaay ñoom ñoo ko jënd, commande bi yëpp ñoo ko jeexal. Xoola ngis loxo yi ras am ay affaire yu jaune noir, nga mel ni taxi yango, ngay mel ni yango.
am ay kento ak yëpp.
Ñàkk fayda nag nekk ci géew yi di xëccoog meer yeeg yëpp la ñuy def, jël seen garam bi yi kepp ko fi mooy yooyu jigéen def kepp.
Xëccoo micro.
Ah du ma essayé yi waay.
Wala góor di wax nga def jigéen ay wax. Mère Kiné Lam nag ma baal, mère Dial Mbaye nag ma baal. Léeg-léeg nga dem ci làng góor wax nga def mère Kiné Lam ma fa ne, wala Dial Mbaye wala mère Fatou Laobé. Gis nga yambar na njambar goo xam pour ñoom ku ci yambarewul rek kenn du la woo, kenn du la sant. Yéen a ñàkk fayda. Ba pare tamit teg ci doomu aadama yi ñoo leen di gën a dooleel, parce que dañuy fekk ku yambar ñu jël programme teg ko sa loxo, mu leer nañ tey programme bi nga teg ci loxoy kii ka ko dàq nga ne mais li mu góoree tax joxu ko ko. Moo tax booy yu bëri tey jii di obligé di def affaire yu jigéen nag, di tus nga loog yi ngeen def may këpp, dañuy def yëpp wat seen yéen yi.
Make up. Ah
Am na benn jour ma dem ci benn coiffeur mu commencé di ma éti forme bi yàgg rek mu ñëw ba fii, man ko looy wut fii? Mu ne dama doon kii si yéen yi. Man ko boo ko laalee dootoo coiffé yow. Waaye yow da ngay gis góor guy pastelu.
La Sénégal yàqu na.
Yow yaa ma gën a xam li xew, dangaa ñemewul wax kay, man maa am fitu wax man, mais yaa ma gën a xam li xew.
Man kay gisuma, man kay gisuma li ngay wax, xam nga ni duma ko gis.
Góor day am na góor yi pastelu, am na góor yoo xam ne bu ñu soxla tey am ay wen tak ay gos comme ni ngeen ko takkee
Waa xanaa baa duñ ko ci boole yooyu moom, baa dinañ sol baa.
lu ne baa gën a ndaw de. Góor yi sol string yi ngeen di sol, na ma gars yi baal ci kàddu yi, man dëgg laay wax rek. Am na góor yoo xam ay string la ñuy sol.
Daa am nag mere nga sa bokk bongo maa
Ni ma leen meree du ndànk, te li ma leen bëgg a wax yëpp waxuma ko ci morceau bi de, am na lu ma denc. Góor gu ci yambar nag, wala góor gu ci xeesal, wala góor gu ci rosal ay tuñ, wala ngay damm loxo, wala ngay aji garam ba, wala am na góor ñoo xam ne xool ana góor rek ñu lay may xaalis nga war koo nangu ndaw góor ne nii sa loxo bi ñu teg ci xaalis bi nga ngëpp xaalis bi boo pare tàllal, mais di nangoo ay baaraam ne mel ni kuy ciseau, mel ni kuy dagg, mel ni kuy dagg garaam boobu ni lañ koy nangoo.
waaw coppal
Xool xaaral dafa ne tuuti micro bi, xam nga ñu ne ñu leen def di kepp xaalis, waaye waroon naa génn xaalis, waaye bon lañ koy def, dinaa la ko wan, xaaral waaye dafa ndànk waaye non xool comme nii, non comme nii yow caméraman am tàllal ma ko rek ma wan la, caméraman ma wan la rek yambar yi ni ñuy jëlee xaalis.
génne xaar bi dana ko jaral. Am ma jox la ko.
Léegi jox ma ko xool, au lieu ma ñëw ni ko nii nit nii wane ni góor Yàlla la yaa ba see affaire dëgg, jox ma wan la ñu ne xool ah cum Yàlla ma ay waay Yàlla ma Yàlla baal ci manière bi ma def.
Naan nga ma rey.
Moo tax Yàlla ma Yàlla baal ci manière bi, maa ngi tuubal suñu borom manière bi rek. Ndax gis nga des fois maanaam di nga def loo xam ñu naan dafa ngéwale, jiiñ ko géwal yi nag. Am na géwal yoo xam ne lii war nañoo génn wax ci sax, ndax loo def ñu ne dafa ngéwale rek.
Ak daam gis naa woy bi nga boole ci taasukat yépp, maasale leen que nañu def na góore, nañu def fi jigéen. Mais gis nañ fi nag ki nga xamante ne moom moo di suñu papa Mor Thiam géwél. Est-ce que moom danga ko cee boole ki nga xamante ne moom moo di ki nga nekkal Amérique, tur bi laa fàtte, Vienna ak ñu demee noonu, ñooñu xanaa moom góore nañ de, parce que ñoo ay kilifa lañ.
Vienna xam nga wax tudduma turu kenn, néew ma kii, néew ma kee, néew ma kële. Kulli taasukat, kulli bongomaan yaa ngi ci biir. Bu fekkee li may wax yaa koy def, jëlal wax ji sax moom lépp. Ku ko bëgg a jël, jëlal nga moom lépp, bu ci sédd kenn. Kuy def li may wax ngay xeesal, mbaa nga yambare, mbaa ngay rosal ay tuñ, mbaa ngay tus nga loo ko pasteloo ko di ñaral, yaa moom wax ji.
Kon da nga war na différencier daane yenn bongo man, mais yow da ngaa généraliser ñëpp, comme cela veut dire que ñoom ñëpp ci lañu bokk.
Déggoo ma de, xam nga su ma généralisé ki nga xam ne yaa ngi koy def, boo déggee woy bi day xam daam seen mii man lay waxal.
Maa ngi lay dékkee.
Bu la neexee nag génnal nga tontu, permettre naa la loolu. Man néew ma bu kenn génn tontu, dama bëgg ñu génn tontu ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne ñoom lay waxal te ñuy def loolu, nañ génn ñu wax. Man néew ma diw, néew ma new, néew ma bekk. Sama wax daal laa wax ni kulli taasukat, kulli bongomaan, kulli kebatukat, sama suñu génération ñu ne ñun ñëpp a ngi ci biir. Ku fi xeesal boo génnee wax ñu xam yaa doon xeesal, ku fi rosal tuñ boo génnee ñoo xam ne da nga doon rosal, ndax say tuñ bu mel woon noonu daaw ñu gis ko mu rose, gars yi ne xam yow la ñuy waxal. Mais da ngay gis ku góor Yàlla dëgg takk ñaari ano fi muy lang, nga ni góor Yàlla nga yow nii, ñaari jaaro nopp. Bu njëkk nag nañu waxante dëgg, liir rek lañ daan bënn noppam liir.
Te jigéen lay doon.
Ku nekk nag li ngay def yow la concerné, yaa xam de. Waaye man de comme dañ ne ñun ñooy artistes yi, ñun ñooy musiciens yi, ñun ñooy taasukat yi, ñun ñooy kebetukat yi, milieu ba ma nekk ci loo boobu laa wax, waxuma ak ay maçon, waxuma ak ay menuisier, ndax sama yoon nekku ci seen métier. Suñu métier mi ne ku ko nar a yàq ñu taxaw wax ak yow.
Noonu la demee, parce que am na ñoo xam dañoo ñëw tey jii pour salteel, ñëw laxasu ci di wutaale yoon. Bu ñu waxee ñoo ay artistes lañu, artiste dafa war a yiw, artiste dafa war a civilisé, artiste dafa war a set, artiste dafa war a réglé, artiste dafa war a nekk nit. Mais am na yoo xam du yëfu nit. Waaye jigéen sax xeesalatuñu, yéen sax seen yéen watatu leen ko, yéen rosalu leen tuñ, yéen moo waroon moom yooyu. Mais góor Yàlla dëgg, tuñ yoo danaa ñuul kukk mel ni xëtër. Mais tey nga gis tuñ yoo xam ni mais da nga naan kii est-ce que bisaabul tuñam yi wa yow ñii dañoo yebaate, ñii ñoo yebaate, yambare yebaate, bëgg ñoo wayee dul ñun. Ku ko nangu man duma ko nangu. Kañ la daam seen ñëw ak a yàgg ba tey nii, barki Serigne Saliou Touré bi ma yaakaar, ku ciy jaay ni mën ngaa wax munoo, maanaam bàkkuwuma, ndamoowuma ko. Foog ñu organiser, maanaam comme ñu waxee seen petit gala ak yooyu, seen grand gala sax day ndaw, festival lay doon wala tournoi wax ku ñu bëri duñu wax si, dañuy noppi nag seen làmmiñ rëy rek. Bu ñu toogee si di wax ratatata, bu ñu demee ci télé yi di ratatata. Léegi nañ organiser benn tournoi boo xam wax la pour wax la. Xam nga nee nañu dangay wax benn yambar jóge fee naan dafa xeewi, xeewee tax.
Est-ce que xewi woo tamit wala boo xewu tamit da ngaa daw bàyyi leen fi, bàyyi leen ak game bi?
Xaaral, daw ma, daw ma de. Sa li salte li laa mënta bokk rek, daw ma de, damaa gis mu salte.
Yaa bi ñaa moom da ngeen a daw dem bàyyi leen ak game bi.
Daw ñu dañoo gis mu salte rek, dafa salte quoi nii, te lu salte moom man duma ca bokk man. Bu dee wàllu wax rek ci kàttanu Yàlla suñu borom laa de, billaahi ndamawuma ko, bàkkoowuma ko. Ku ci ñëw fii laa lay dugal fii, wax ba noppi génn la, dootoo am loo wax, mu sànn la ne.
D'accord.
Te ku ci ne dangaa mën a wax, ñëwal, ubbil naa sama bunt, ñu bokk mort.
Ngeen kebe.
Du ma jaay kenn doole ndax aw ma doole, Yàlla am doole. Ndax li ma mën a ak su néew Yàlla suñu borom moo ko def ci man, mënu ma ci dara. Mais dafa fekk ñii foog nga jàmbaar la ak ñoom. Gis nga ñii, ñaa la xamal ñaar de, lii foog ma layoo ko ak ñoom.
Ah bon?
Non, ñii salteel gii ñu salte suñu yëf yi, foog ma layoo ko ak ñoom.
Toll na foofu.
Te kat ñi nga gis naan ñu naan ñoo xew, ñoo fi toj, mënuñu laa waxal ñaari phrase yoo xam ne di njariñ la, du kenn ci ñoom, lu ñàkk fayda rek.
Mais temps yi moom Lama Ndiaye moo téye game bi moom.
Xam nga yaa ngi ma tuddee sànq, cité nga fi diw ay nanga, tey ñëw nga ci Lama Njaay, kooku suma rakk la.
Ah, moo téye game bi te yéen a bokk Thiès fi ne nii moom moo téye game bi moom.
Bu duggee, xaaral ma wax la rek, xaaral ma wax la, kooku sama rakk la, sama rakk la man, sama xarit la. Ñoom bu ñu yéexoon a ñëw ma wax leen répétition sax, man maay jug man fekk leen seen kër ko ñoom Lama Njaay, man dama fa daan dem di répété ji. Su ma dikkee moo ma jëndal ndox, sama xaalis du génn, moo ma jëndal gerte, moo ma jëndal café. Dafa tarbiyu, moo tax mu am li mu am.
Nangul kon nangul nga ko daal bañaloo.
Kii di sama rakk, lu bëri maa ko def ci moom. Moom nag xam nga booyi léegi ku ci xew da ngay rus a taxaw naan diw moo jaar na fi, diw jox na ma lii, diw nangam sangam, te fekk yow boo ko waxee du toon du tee nga doon diw.
Kon yow li nga koy defal du ko wax moment bi.
Déggu lu ma la, dégguma ko mu toog ci benn télé wax ko, bëgguma ko sax, barki Alxuraan. Jël naa ay wax yu gën a garaaw man yi may wax ba nit ñi di ci jommi, di ko jox ay nit, te waxuma ne maa jox nit kii lii. Déggoo ma de, moo tax man ma ñemee toog naan kuy wax ku ñeme, ku ñeme ngay wax kan nga ubbi naa si mun ñëwal. Dinaa wax bu wër la fii laa lay dugal, wax ba wër seen kër ay tour, def ay navette ak yooyu, endurance génn la, bu ma la génne doo taal ay wax, da ngay daw.
Mais fi ne nii moom Lama moom moo la mën moom fi ne nii moom même bu doon te ni yaa ngi ko jox ay code sax fi ne nii moom moo la supérieur moom xanaa nangu nga ci loolu.
D'accord, man maay lama di lamaay, maay lama lamaay man di moo la mën amu fi di, maay lama lamaay man di. Fi mu ne nii lama maanaam def ma lu dul ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, musal ko ci ñu bon ñi. Man ndax damaa xam ne may wax mu moytu na moytu.
Ñu bon ñu comme
Gis nga fi mu toll nii ñu naan lama lama,
lan lay moytu ñu liggéey ko wala lan?
ñu liggéey ko dugal ko ci ay leneen ak leneen ak leneen. Ndax kaa wax la benn affaire de, gars yi boo nee nii ñëpp lay xëcc, sàcc yeeg, dëmm yeeg, fumiste yeeg, yambar yeeg, influenceur yeeg, ñi bëgg nga torox ak ñëppay ñëw, ñi ñëw di la ree ñëpp. Xool bu ñu reetaanee da nga naan ñëpp ma bëgg, fekk xool am dañu ree nii waaye kontaan nañu. Ma bëgg li ma koy digal mooy fi mu jàpp nekk fa baax na, ñi mu àndal na leen téye, mu fonk leen, mu topp yoon bi mu topp, yar gi nit ñi gis ci moom. Am na ñoo xam dañuy gis Ni kii dafa yarul, ñu koy wax nii fekk kooku yarul, mais man maa la mën a wax yar gi nekk ci moom ak dal gi nekk ci moom. Xoola, yaru na, dal na, tey na, am na jàmm ak ñamu dëkkal. Musuma ko gis fu mu cooyee, musuma ko gis fu mu xulloowee. Man li ma koy diggal rek mooy bu mu dugg ci benn lobby, bu mu dem di ànd ak benn yambar wala muy ànd koo xam day yàq der, bu ñu la fa fekk ne accam. Man daal loolu lay bañ a dégg. Man su ko defee mooy man na ma tegee nee bu ma magoo, bu ma lennoo, ndax am na fu ma ko fekk mu nekk fa muy fulla ak fayda ak bëgg li muy def ba pare mën ko. Lii moo lay wan ni ñi doon bongo genn wàll gi yëpp duñ tus. Booy bi daa ñëw rek, xam nga maanaam taakale taakale glissé mu ci football lay am, yow doo xam lii dina ko ñëw fekk la fak deux pieds ciseaux kërëj nga ni mbaab, noonu la leen def.
Xam naa, ah, damay seetaan football, xam naa bu baax.
Dama lay wax de, am na ci ñu mën amuñu fulla, am na ci ñu mën ñàkk fayda waye di, am na ci ñu mën bëgguñu dara lu dul luñ toxee lañ ci wut, ñii luñ naane, ñii nañ ci éri ay booy dem dóor ñëw taxawaat. Yàlla na ma Yàlla bàlle ma ci moo bi moo tax mu ni dóor ñëw toogaat fi def yow yaa ngi rey gaynde gi. Fu ñu la fekk ñu naan eh diwa ngi ne, diwa ngi ne, ngay xoggale ko
Bu baax,
di pëccëx pëccëxe ci kaw nit ñi dof doflu. Booy baa ngi ni tey mi ngi ci liggéey. Na ma koy wax nag mooy na récolté,
bu baax.
xam na lu baax, xam na lu bon, doful, jéem cee investir, génn ci boppam, parce que gis nga yi day passé. Gis nañ fi ku ne jaar na fi ñu naan diw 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 diw, tey ko kenn waxatu ko. Tey mën nga fee nekk nag, Yàlla di la dimbali ba ngay nekk ba ngay am 100 ans, Yàlla mën na lu ne. Bu kenn ne affaire bi day am période fa lay yem, non, mën na fa bañ a yem. Tey mën nga dem ba di nga ci am loo suturloo loo xam bu fa yemee sax mu neex. Kon na nit ku nekk fexe boo nekkee ci mbir di def benn affaire, waay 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 gëstu sa bopp. Baax nag, baax na loolu, waaye bul fàtte sa bopp. Dimbali say mbokk yi la jege, ñi nga xam ni ba ngay am problème gerte caaf ñoo ko doon jënd di la ko jox. Am ñoo xam ne dañoo gaaw a beew, dañuy jékki-jékki rek xew siw rek génn rek fàtte ñoo woon ñooñu, topp ñu bees ñii nga xam ne saa waay dañ lay use ba nga jeex ñu footballaat la ne ca ay ca xaj lan lay wax.
Am na solo.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàmmal, lafal ko cat, lafal cat bépp bongo maan bu bëgg a baax, bu bëgg a tekki, bépp taasukat bu bëgg a baax, bu bëgg a tekki, bépp waykat bu bëgg a baax, bu bëgg a tekki, bépp musicien bu bëgg a baax, bu bëgg a tekki, bépp jullit bu bëgg a baax, bëgg a tekki, bépp mbindeef bu bëgg a baax, bëgg a tekki, Yàlla suñu borom teg la loxo. Yàlla xam ne lépp, ñun xamuñu kenn ku baax ak ku bon, ñun xamuñu. Dañuy wax rek lu ñu xam ak lu ñu gis, mais man mënoo wax ne kii dafa bon, kii dafa baax. Mënu ma la wax kii xeesal dafa bon, mënu ma ko wax de, ndax man xeesal ga rek laay tudd man, mais mënu ma ne la ku bon la wala nangam sangam. Ñoo xam fii ku bon sa bopp yàgg yow, kuñ fii suul yow kese fay dem de, bàmmeel ba yow kese fay dugg, daam seen du la fa fekk nan la pusal booy tuuti ma tëdd nii. Bu doon néeg bi matelas bi mën naa ne waaye pusal tuuti waaye ma tëdd nii, waaye booy alma njeganaay nangam sangam, mais fee amul alma njeganaay, amul pusal tuuti ay booy may noo gisee soir dem bi doo xalaat yooyu yëpp doo ko tal. Sa loxo ndeyjoor bi ngay njegenaayoo, ñu këpp la suuf sa dem suul la yow kese nga ne fa. Boo fa defuloon lu baax tey nga dee. Ndax benn am na ay xorondom yoo xam boo leen fekkee ci armée yi xam ñi dañoo sadik, ñi xaar mooy ñu soof ñi, ñu soxor ñi, ñu rëy ñi. Boo ñëwee sa xoola sa fii la ñu commencé sa faar droite bi yóbbu ko, nga naan noonu dañ fi bàyyi bu gauche bi, xoola ñu jël seen temps digérer ñëw fee fekk la fa digérer loolu ñëw ci genou ya. Te xool étape te dañuy tëb pooj ñëw genou, tëb tibia dem ca cheville ba. Xoola nga naan noonu dañuy bàyyi tibia bi, kon xoola bu ñu jógee cheville ba digérer ko tibia ba day ñëw, da ngay jeex tàkk ñu doog laa bàyyi.
Bilaay.
Moo tax lu ci waay di def na nga ci xool Yàlla, xool ci ëllëg, bàyyi fi way bu rafet. Dafa am yoo xam ne alal jaru ko, àdduna jaru ko, buzz ah xaalis tax yow nga jaay sa ngor. Bu ko defee say doom tey ëllëg ñu neex a xas. Moo tax xale bu judd te fekk ko sa ndey ni mu fi nekkoon sa baay yarul, di nga fi jékki-jékki gis xale boo xam day ñëw rek ci koñ ak réew, ñëw di cimetière di jaay affaire dëmm. Xoola bu ko defee ñu la ko sa ndey nii la fi nekkoon, sa baay nii la fi nekkoon. Kon na rafet, àdduna dafay jeex, li du dara.
Am na solo.
Ay musique ak ay taas ak ay way ak yii dalaa mën a dugal àjjana rek leen rek, wala Yàlla indi la pour nga bégal nit ñi, ngay wan nit ñi beneen façon. Foo ko teg ñëw fii di ñàngal ba dee fi, robot ko bi yaa ngi fii, doo yem nekk nit.
Rek la leen.
Am na solo rek la leen. Alors daam suñu dernier point rek, ki nga xamante ne moom moo di Mia Guissé ak No Face, seen coow du ñàkk ni que jot nga ko ci internet bi concerné li nga xamante ne moom moo di seen doom ji ñu seeq. No Face génn na, nee na déggul doomam, gisul doomam, naqari na ko. Mia tamit répliqué na. Naka nga jàngate loolu?
Mia Guissé moom na ñëw ñu gisee. War nañoo gisee, waxuma ko pour ñu gisee, faawuma ko, nobuma ko, bëgguma xaalisam, bëgguma daraam. Mais dañ ko war, ku ñu war a conseiller la rek. Ndax jigéen la te dañoo am yaay, dañoo am soxna, dañoo am doom yu jigéen. Kon man ci Mia laa njëkke. Astafurlaa, ci No Face.
No Face.
No Face nag fees na. Non, No Face fees na.
C'est-à-dire?
No Face, xam nga turam bi dafa am lu mu wundu. Noonu la waroon wuyoo, warul woon fees. Tey bu doon maay No Face, même su ma gisul sama doom, moom am na pexe yoo xam bu ko defee dina gis doom sans maanaam mu ñëw ci réseaux sociaux yi taxaw di wax ne sama bëgg a gis sama doom. Xam nga lu ma bëgg, ñi am xel di ma déglu, affaire dañ ko teg ci ngëm. Tey wax ma moom de, am na ñoo xam tey Yàlla jël na seen doom te ñoom moom No Face gënu leen a bëgg doom. Tey luñ def muñuñu. Tey sa doom a ngi ci àdduna, Yàlla bàyyi ko bakkanam. Yow yaa ngi ci àdduna, Yàlla bàyyi la ak sa bakkan. Ndeyam a ngi ci àdduna, Yàlla bàyyi ko bakkanam. Gis nga dafa am yoo xam ne bu mu ne dal suñu kaw rek suñu ngëm dem. Nañ delloo si xel yi te bàyyiwaat Yàlla xel. Te gis nga Yàlla mën na ko defee nii, écartement bi am mën na ko delloo si ëllëg. Kenn xamul lu Yàlla def. Kon na rafet.
Am ñu jàpp ne sax moom dafa doylu ci Mia moo tax muy génn di wax.
Fa laay jëm. No Face mi taxaw naan sama doom dama ko war a gis, est-ce que bëggul gis Mia tamit? Dañu wax noonu, nañ waxtaan rek. Fekkee Mia la bëgg a gis, nañ fexe nu gisanteeg Mia. Bu ñu fekkee mën nañu waxtaan ba ñu dellu ñoom ñaar ñu def noonu. Bu ku nekk doyalee, ñu xam ne ku nekk doyal nga nag, ñu toog. Yaa ngi dégg? Tey doomam bu ko bëggee gis, am na fu mu war a jaar ba gis doomam. Mia Guissé war koo tëggoo xam ni doomam la gis, mu naan ko doo ko fi gisee, mënut a ne.
Mais nee na fi mu war a jaar yëpp jaar na fi, mais mënul gis doomam.
Fi mu war a jaar yëpp jaar na fa.
Ah, loolu la wax ci vidéo bi, comme quoi que fi mu ko waroon jotee ak yooyu noonu, doom ji envoyé na ko message, après mënatu koo jot.
Après lan la Mia tontu ma?
Mia nee na moom fi mu war a jaar ba gis doomam, moom xam na ko, na fa jaar ñu woon ko doomam.
Mooy sama wax ji, mooy sama wax ji. Bu fekkee moom bëggul a gisee ak Mia pour Mia wan ko doomam, na wax loolu. Xëy na amaana moom dani su ma demee di gis sama doom dinaa fekk Mia, kon du ma dem. Xëy na loolu mën na nekk. Li ma la mën a wax, Mia Guissé moom it waroon na ba No Face taxawee ne damaa bëgg gis sama doom mu tëma ci saasi, bu fi nekkul sax mu yebal ku ko yóbbul doomam gis ko, ndax mooy baayam. Na ci nit ñi xam luñ ciy wax nag. Nit ñi nañ ci xam luñ ciy wax, parce que couple la buñ daan ànd ba am doom. Jaar nañu bën nañ jaar jaar, sekk nañ loo xam ni tey fekk woo ko bañ koy sekk. Seeni guddi fekk woo ko, seeni bëccëg fekk woo ko, seeni suba fekk woo ko. Kon nag nang ci wax loo xam. Yaa ngi dégg? Mën nañoo ànd ak ëllëg de.
Kenn xamul de.
Kenn xamul lu Yàlla def. Mën nañoo ànd ak ëllëg. Mia Guissé, man dama ko yéene woon No Face, ma xamul tax. Dama daan gis Mia mu daan tagalu, Mia mi daan sol ay affaire nice, ay robe yu fees tell, Mia mi daan def ay deux pièces am yu nice, def ay musóoram yu rafet, Mia mu daloon.
Waaw, ay robe.
Mais gis nga àdduna bii, bu la nit ñi jayee tong tongal la ba nga laa ilaaha illallaah. Maa ngi wax nag lu garaaw, dina am ñoo xam ne ni kii moom waxam ji fu mu ko teg.
Fii la mais dëgg rek.
Gis nga ku naan la wàññeekul, jàmm la la bëggal. Ngay jubal nii xamoo foo jëm, nga dal da cee bokk. Alal ji nag neex na trop, succès bi neex na trop, kër gi buñ la may oto may la kër neex na trop. Mën nga koo am di def sa métier te kenn du la jéppi, kenn du la xeeb. Man jigéen dama bëgg ngay sol ay sol ñu baax, di nëbb sa jumbax, di nëbb say ween.
Lu am solo la si kii.
Waaye dafa am loo xam ne dafa bokk ci nit lu mu war a nëbb.
Dafa am loo xam sutura lay sax moom.
Non, déggoo li ma la wax. Dafa am loo xam dafa bokk ci nit lu ñu war a nëbb. Ay ween ci jigéen, ay jumbax ci jigéen, sa biir, sa yii dafa war a nëbbu. Da ngay am ay doom, jigéen nga, te bëgg nga yow say doom bu ñu màggee kenn loolu mën a wax lu ñaaw.
Bu dul dara yow booy liggéey, bul liggéey pour sa bopp, liggéey ngir say doom. Te ji léeg nga gis ko xale bu jigéen bu yiiw nga naw ko bëgg ko. Dafa am fu ñu ko jaarale rek, dafa am nu ñu ko yare rek, dafa am nu mu xool ci ndeyam ak baayam rek.
Yar ba
Am na loo xam ni sa waay bu ñu kii kenn mën fee ndax kenn. Showbiz la, mën nga cee nekk, du tee nga nekk ca la nga ca war a nekkee. Mën nga doon waykat jigéen sol yu yiiw, waaye ñoom mère Kiné Lam rek ay exemple lañ fii, ay ñoom Jaal Mbaay fii. Da ngaa mos a gis mère Kiné Lam ba muy way ne toogul ba nekk mère di way de.
xale la woon.
Ba mu nekkee xale la commencé woon way, ñu mu tolloon génération mën nañoo toj tey seede. Ñoom mère Xaar Mbay ba ñuy mère lañ leen xam ak ñoom ba ñuy ñoom mère Kiné Lam yi, waaye ay xale la ñu woon ba ñuy way. Musuñu fee sol yoo xam ne dañ leen koy xeebe, maa ñu wax fii loo xam ne dañ leen koy xeebe. Tey koo fi gis woyul lu bon, solo lu bon, tëggoo lu bon. Léegi tëgg bi sax daa bon, ay patata patata yooyu am léegi. Way yi léegi da ngay gis xoola ku ñëw way lu bon, xoola sama taat yi, xoola sama jumbax bi, xoola sama wenn ni ma ko opéré, ah xoola yooyu xoola dëgg la wala dëgg?
Waaw, dama jekk. Xoolal sama wee di ma ko opéré kay daam ma lay waay.
Ah loola fi am di,
Am na ku si génne woy bu neex sax.
loola fi am di.
Loolu loolu ku ci génne waay.
Xoola noo may lëmbalee, déglul fii, concentré wul ci man, concentré wul ci man.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Xoola nu ma lëmbalee, xoola nu ma juutoo, ah yooyu def di,
Ay pardon, mbokk internet di baal leen ma.
ah yooyu loolu amul amul.
Du baax.
Te yooyu la gars yi di consommé. Su ma la jàppee dama lay tëy yéex ba nga wadd, boo waddee fooy mujj. Mais loolu léegi loolu lan la léegi li ma wax lii léegi lan la la yeew nga ñu waxtaan dëgg rek.
Ah, mooy lu bon baaxul rek. Nit ki da nga war a xool sa corps vestimentaire, foo xam ne nit ñi loo def dañ koy wax, loo def dañ koy wax, dañuy toog di wax
Te kat li ma jaaxal mooy moom la yooyu la nit ñi gën a bëgg di ko déglu, moom la ñuy déglu.
te moom la ñuy seetaan. Gisoo woyu ndaxte loolu ni ma jekkee ak ni ma moolee yooyu noonu, woy boobu sama caméraman moom rek la bëgg.
Bu ma dugal de,
Ibrahima ndaxte rek lay déglu.
dugal de, daam bu ma dugal de,
C'est que nag parfois tamit yéen góor ñi tamit, yéen tamit kenn xamul loo leen bëgg. Yéen saa influence bi ci yéen lay jógee nag daam nag.
daam damay dugal de,
Non, àdduna bi
Xam nga bu baax li may wax.
ay
daam bu ma dugal de.
xam nga ndaxte xale la te sunu rakk la. Maa ngi koy diggal benn yoon te buy woyaat na way leneen quoi, dégg nga, parce que moom bëgguma ci wax ci moom, parce que xale la te xëy na amaana na ko way bi dikkee la.
Ndeysaan.
Mais ndaxte yow am nga voix te xale nga, tu as l'avenir devant toi.
Ñu koy def teg
Moo xamal la ñaar, am na texte yu fi nekk yoo xam ne nit ñi xas nañ la ba bëgg, xëy na amaana da nga ko doon def pour wut buntu rek pour gars yi ñëw. Léegi comme gars yi ñëw nañu, léegi nag dama bëgg colin geeg yooyu na changé.
changé.
Kenn mënu leen wax lu ñu dégg nag. Bu doon loolu la ñu déggal Mame Matar Gueye jamono gii.
Billaay sonn na si ñoom de,
Mame Matar Gueye wax na bay bëgg a dee, mun ta fexe ba xale yi nekk ci lu ñu war a nekk, seen faale wuñ ko sax, te dañ ko war a faale ndax kilifa la.
sonn na de. Te lu baax rek la ci bëgg.
Dégg li ma la wax, lu baax rek la ci bëgg. Mame Matar Gueye tey bu ko Sénégalais yi jàppale woon tey, li muy geer dina ko gagné. Mais maanaam sénégalais yi dañuy taxaw naa Mame Matar wax nga dëgg ba pare ñoo ñëw dem ci commentaire naa Mame Matar bàyyi jàmbur.
Daam gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Biggi, moom moo porté combat bi, mun nañ ko wax, moo jël live am indi ki nga xamante ni moo di Mia mu jàkkaarloo ak sénégalais yi. Jëkkëram, ex jëkkëram di mooy dugg na, mais échangé nañ kàddu yoo xamante ni si neexut ñu bëri. Ñu ngi xas Biggi, ñi naan ko waroo porté combat bi, sa yoon néew ci couple la boo xamante ni peut-être mën nañoo à l'avenir mën nañu delluwaat, di ko xas ba koy wax ay affaire de góor jigéen yu mel noonu. Lan nga ci jàngat?
Ama sànq sama biir wax nee naa la couple na ci ñëpp génn, na ci ñëpp génn, seeni guddi ak seeni bëccëg, seeni suba teel, seeni grasse matinée, kenn fekku ko woon. Ku ci wax na nga ci wax lu rafet ak loo xam. Man nag sama yoon nekkul ci ko ca wax ak ka ca waxul. Am ñi ci wax ñoom lañ dégg rek doy na. Leneen lu ma leen ci tegal dama leen rey rek. Ñi ci wax moom lañ dégg rek ci internet yi doy na sëkk, doy na sëkk. Man nag diggante Mia ak boroom këram, li ma leen ñaanal mooy Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na leen Yàlla jubalewaat nag ba ñu bari rus. Mën naa am doom juddu na ca de, mën naa am de.
Waaw, tout est possible.
Mia amagul jëkkër de te noo fee takkagul.
Waaw, lépp mën a nekk de.
Dama lay wax benn affaire de, noo fee takkagul te Mia amagul jëkkër. Mia ba léegi kii la, chômeur, noo fee chômeur la.
Mia chômeur la, ay chômeur la ñu fi mu ne nii.
Ñu ànd di chômer kon.
Ñu ngi chômer te xam ne chemin bi nag bu ñu bokkee même chemin mënuñu àndal. Lu leer laa lay wax, ku ci wax na ci wax lu loo xam mbaa loo maîtriser.
Mais taxawaayu Biggi bi noo ko gisee?
Sama yoon nekku ci man.
Supporté gi ko supporté.
Moo xam de moom la mu dégg rek fee, moom sama yoon nekku ci. Fi ne nii moom lu ma teg, lu ma ko tegal dama koy rey rek. Ne kay sama yoon nekku ci. Li may wax mooy Mia dellu si sa xel,
Surtout loolu.
àdduna bii du kër, te ñi naan la yaa ne ci dëgg ñu ngi lay nax, nañ la wax dëgg. Yàlla dimbali na la tey pour ñu xam la rek problème la nga dem tey defoo fi dara lu maanaam lu extraordinaire ba tax ñu lay xamee, nit ñi la topp, foo tëgg nit ñi ñëw, loo wax nit ñi di ko toppaat di ko wax. Loolu war ngaa sant Yàlla te mu doy la sëkk. Li ci des mooy li des nga mottali ko jaamu Yàlla. Neew ma jaamu woo Yàlla nag, ndax nit dafa lëndëm, kenn xamul kenn dara. Ay mën nga ko gis nii muy col col gii, fekk xoola yow muy sol lu jot, gënoo ko, dàq koo jaamu Yàlla, gënoo koo jege Yàlla, gënoo dàq ko def lu baax. Am na ñoo xam bu ñu def lu baax kenn du ko yëg. Mën naa bokk ci ñoom te du ma xam. Moo tax mun ma wax ci moom leen lu dul rek di ko conseiller en tant que frère, mu wàññeekuwaat, xoolaat bu baax li muy def, xoolaat taxawaayam. Loolu kese laa koy wax man.
Am na solo. D'accord. Alors daam fekk nañ la bërki démb fi nga xamante ni moom moo di studio Papis Konaté nga fay enregistré. Studio boobu nag foog naa ni que moom boo fa duggee kenn du ñu déedéet, parce que foofu gis ci kàngam woykat jaar na fa, ñëpp jaar nañu fa. Papis nekk nit boo xamante ni suñu grand la bu baax, moom tamit keroog mu accueillir ñu, dalal ñu, nekk nit bu baax boo xamante ni si amuñu lenn lu ñuy wax ci moom. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, comme li ma wax sànq ci Bakane, Bakane doon sama mbokk, doon nit ku baax. Mënoon na ni jaam Amérique la jóge, buy liggéey fii daf may fay comme ni muy fay ci studio yëpp. Mais dama ñëw expliquer ko sama problème, mu ne ma yow studio bi sa studio la, waroo ma sax tàggu naan da nga fay bëgg a def morceau. Mooy morceau bi ma kiyel bongo maan yi li ci njaag nag Bakane ay njaag, ndax ba ma ñëwee ba ma ñëwee di kii morceau bongo maan yi, Bakane gratuitement la ma ko def.
Bakar Seck quoi.
Kon bongo maan yi lu ma leen yàq lu ne nag ak taasukat yi, Bakane moom moo ko bindal jox ma ko. Yaa ngi dégg, mu def lu rafet ni ma studio baa ngi noonu, yaa ko moom, defal lu la saf. Te du benn fan laa fa enregistré, dama ñëw di ñëwaat heure bu ma bëggee defal mun ma demal defal, defal lu la saf. Woo grand Ousin Ndoye tamit ñëw taxawuma, muy koo xam ni maanaam àdduna xam nañ ko. Ma ñëw moom it lu ma soxla mun ma ayca. Kon lii ba ma soxlaa ay musiciens ñëw di waxtaan ak Bakane ci studio bi pour enregistrer morceau bi, juste noonu ma toogee noonu Sidi Diop ñëw di seet si Bakane ànd ak Abou Saleh mi koy tëggal, pour wan leen ni jàmm rek a neex. Sidi ba mu fa ñëwee ñu nuyante, fàttali konte lu yàgg. Yaa ngi dégg, te fi mu ne wala taxaw naa fi wax lu ne Sidi ci sow bi, man it kenn raw ma, mais loolu lépp man nit ku baax laa rek.
Waaw, dëgg la.
Maanaam man moom sow bis moo tax affaire bu doy waar la. Man léegi dafa am beneen kii bu ma koy defee man.
Beneen façon.
Yée xam nga da ngay fekk wàllu sax tooñ ko te waroo koo tooñ, fekk yow koo xam te jàmbur Yàlla tooñ ko te waroo ko tooñ, fekk koo xam defu la waxu la nga tooñ ko te waroo koo tooñ, fekk koo xam ne sax nitu kese la.
Dëgg la.
Sidi doon nit ku baax. Bu ma ñëwee wax ko Abou Saleh ni ko dama bëgg nga woon ma sa gars yi, ñoom Iboy gars yi, ñoom Laye Mbaye gars yi. Abou Saleh tegu ci baat moom, ñu xëy indil ma musicien Sidi Diop, ñoo ma génn morceau bi. Ñoom it lu ci njaaga te ñuy njaag ba may wax ñoom fekke nañ te neewuñ ma bàyyi li ngay wax, ñu bàyyi ma ma wax ñoom it su Abou Sala. Kaaw Papis Konaté Laay Jaañ tamit ma nuyu ko de passage, nit ku baax la moom it, ma yàgg dem studio am, wax dëgg Yàlla mu yaatal lépp. Te ñoom seen biir ay Laay Jaañ, ay Papis Ndiaye, Papis Konaté, ñoom ay Lamp tamit ñu yàgg enregistré man ak moom, mu contribuer sama aar lu bari moom Lamp. Billaahi tax di ma taxaw ci liggéey bi. Kon moom la ñoom ñëpp benn lañu. Tey keroog bu ma gisee Laay Jaañ mu dugg studio Bakane Seck, man dama tiit, man ma ni waa ñii kon ñii benn lañu, kon ñun ñoo féewaloo ñun. Ma ni ñu ñooy ay dof, ndekete ñoom ñii moom studio yi ñoom benn lañu. Ay Baaba Amdi moom fa laa njëkk a enregistré. Bakane mii xam ne li may wax. Bakane ma jël si Thiès ànd ak MC Niass, ah doom Maam Baye Niass, ñëw ba Thiès, ñu ñëw indi ma studio ba Baba Amdi, ma enregistré fa sama deux premiers morceaux. Bakane ko tëgg, du ma ko fàtte mukk, Jules Diop ca batterie ba. Kon nag lépp di benn. Papis Konaté nag sama xarit la, Yàlla moo ñu boole, mu doon nit ku baax, nit ku yaatu, foo xam ne yàgg jëflanteeg ay ndaanaan yu mag, ku ne mu jëflanteeg yow.
Dëgg la.
Teewul Papis Konaté ba ma xamoon ba léegi, Papis Konaté boobu laa xam, moom laay gis nii. Kon nag Yàlla na leen Yàlla jàmmal. Papis Konaté, Yàlla na ko Yàlla yokk, yokk bàkkan, yokk làmp. Mi ngi léegi suba teel dafa liggéey liggéey mucc ayib. Di nuyu waale sama frère Matar Diop suba teel, sama xarit bi.
Sa xarit.
Moom it wax naa ko loo xam ni ci àdduna bi moo tax Matar du tàyyi.
Yàq nga ko de.
Su ma waxee génn tey moom du wax ci kaw de, mais daf may message buruxal ma boo xam ne xoola ay saf-saf. Te léegi xoola lépp benn la. Moo la leen ni showbiz dafay léeg-léeg mu jaxase ay affaires yoo xam ne mooy loolu daal.
Du si ñàkk sax.
Moo tax ma ne showbiz dootu showbiz, saw bis la, ndax saw sobe la. Yaa ngi dégg? Di ñaanal Yàlla defal Laay Jaañ jàmm. Képp ku yor studio, ku ma xam ku ma xamul. Te tamit am na benn boy bu tudd Paco te nekk Tëngéej, studio ñoom Magay Seck ba tamit ñoom ñu ngi studio bu mucc ajib, studio bu baax boo xam son bu neex.
Ndeysaan.
Ñoom it ñu ngi Tëngéej gii. Di ak grand kii nu mu tuddati, wi sama ndey, grand Tayir chéri Ramo ma ca États-Unis, moom studio am enregistré naa fa. Grand Tayir doon nit ku baax, moom ku ndaanaa ni xam faa su ma bëggee topp studio yi di leen lim.
Waaw, studio Faramareen de laala góole wala ñoom moom bokkuñu ci.
Ba mu tuddee Papis Ndiaye kay tudd naa studio Faramareen. Xam nga Waly maa ko njëkk a ñaan disque d'or bi ba ma ciy wax, ba ma ko fekkee baara mu ne ni ko man junior du ma takk tubéy ju amul ñoor ba nii, du ma lekk diw ñoor, du ma takk or ba tax na depuis lors la joor ànd ak maajoor ñu poor foor sol ay adoor, maajoor sob di gàdd bitéeli diw ñoor mu diis mu def effort dem école la joor naan je suis fort, élève naan ko soor mu naan j'ai tort, waaye bu koor ñëwee maa ngi moor yëpp ay woor, Yàlla nga am disque d'or. Maa ko wax fii ci baara bu nde waa ne amin jigéen ma ko de, mu baax ci man nag, di ma mën maa teral nag la ak moom ma
Jigéen boobu kay. Mais am na lu ma dégg studio ba de, ma tef ci code wala.
def ci code, def ci code rek ñu ànd Côte d'Ivoire.
Kon baax nañ ànd Côte d'Ivoire kon.
Ay mbay faa def ci code. Xam nga koy ànd ak ensemble doo ko laaj soble,
Déedéet.
koy ànd ak Gambie doo ko jëndal ñaambi. Kon nag def ci code.
Kanam nañ ci côté.
Léegi mi ngi noonu. May santaat nag bu baax, di la sant yow mii, ndax gën ñoo jàkkaarloo.
Dëgg la.
Xam naa émission bi gars yi nañ ci kontaan.
Incha Allah.
Ibrahima sa caméraman maa ngi koy nuyu, di nuyu équipe bi yëpp, di santaat Yàlla, di santaat sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré, di ñaanalaat sama mbokku taalibe Issa Bey, Cheikh Mbaye ak ñoom Lamine Taay ak ñoom Azu Bombe ak ñi faatu ñëpp, bu sama xarit ba Fat Diagne. Yàlla na Yàlla yërëm te jéggal leen, Yàlla yërëm jaam yëpp, Yàlla yërëm ñëpp. Di nuyu waa États-Unis, di nuyu sama xarit ba Fatou Gueye, Ajarat Fatou Gueye, chéri El Hadj Ousmane Cissé, di nuyu Jacob, ña fa nekk ñëpp maa ngi leen nuyu, ñoom Baara, ñoom Rama, di nuyu nag ki nga xam mooy Rachid borom bërëb ba, di nuyu tamit sama xarit ba Boos ñaa, du ma ko fàtte, di nuyu Rama bu baax a baax sama jigéen Mati Carter, fàttewuma la, di nuyu waa Amérique yëpp, di nuyu ñoom a dëkkandool, ñoom As Ousmane Bateur, Ousmane Moukabaro, di nuyu ñoom Assou, di ñoom Khoudia, ñoom a dëkkandool ñëpp. Maa ngi nuyu Amérique gépp, ñoom Billy sama gaay yëpp maa ngi leen siyaar. Boo bëggee toog fi di lim sax fi ngay fanaan, nuyu naa Amérique gépp. Xam nga di sant nag ki nga xam ne mooy sëñ Modou Sène borom Potou, sama xarit bi jàpp ci liggéey bi, bilaay di ma ñaanal. Sëñ Saliou Kandji mu Sëriñ Saliou Touré sama xarit, daan ma jàppale di ma jàppale te laaju ma dërëm. Di nuyu ki nga xam mooy sëñ Abdoulaye Diouf sama xarit ba nga xam ni maanaam démb la woon, tey nag mënutuma jot ci moom ndax léegi mi ngi Dakar. Waa Dakar yi ñëw rek baari route bi, kenn musu gis li sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam sama xarit la woon. Waaye nag maa ngi koy sant di ko gërëm ndax moom it daf ma daan taxaw sans lenn. Mamadou Diallo maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Di gërëm ki nga xam sëñ Fallou Gindi, sëñ Fallou Gindi mi ngi Ndakaaru gii de, mi ngi gindi waate de, ñi gëlëm mi ngi leen di gindi de, sëñ Fallou Gindi.
Gindi. Dafay gindiwaate.
Bu bëgg ngeen xam ne bàyyi leen ko xel de, ku baax la. Di gërëm sama mbokku taalibe yëpp nag, di sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di gërëm Cheikh Kanté, Cheikh Ami Diawara.
Danga ko gëj a tudd de.
Mooy décanté te du la escanté, léegi moom laay fréquenté. Di gërëm Mor koy sopp nabi, Mor koy sopp nabi mi nga xam boo bëggee kër gu yiiw, kër gu lew, terrain bu lew gu yiiw, Mor koy sopp nabi ngay seeti. Waaw waaw, Moussa Kama sama waa ji baax ci man, gën ci man, Yàlla na sa jàmm yàgg, borom ñetti, borom 3 galons yi, Yàlla Yàlla jubal la ak soxna yi. Faa li may tëjee nag mooy incha allah ci kàttanu Yàlla bu ñu màggalee jee ba ñëw le 19 bi am naa benn conférence de presse di ko defee Sams Resto, Sams Prestige.
Bu Thiès, bu bàyyi Serigne Sam mi nga xam sama xarit la, lu ma bëgg mun ma, la porte est ouverte. Fa laay jëm nag le 19 def fa benn conférence de presse. Prépa li may préparé nag mooy Mame Ndiaye Savon laa bëgg a dugal biir Thiès, mu décentraliser boppam, ndax nee na urne Thiès yi moo ko gagné. Kon nag loolu le 22 lay doon.
Waaw, moo incha allah.
Tànn biir Sams ci kàttanu Yàlla sunu borom le 22. Kon nag na ko ñëpp waaj ci kàttanu Yàlla. Mame Ndiaye Savon biir Sams biir Thiès war a jàkkaarloog Dame Sène ak woy wu rëy moo ko way. Lii du yomb. Woo naa ci site yëpp, surtout Thiès yi nag, surtout ak influenceurs yi nekk Thiès yëpp nañ ñëw.
Waaw,
Eh nitu Thiès na wër. Maa la ko.
am na solo, am na solo. Alors Dame, kon man tamit maa ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi. Comme ni nga ko defee rek, da ngaa gërëm sa ay nit, man tamit ma gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàpp sama combat. Voilà, di ci njëkkee ki nga xamante ni moom moo di Mor Cissé borom jaamal, Mor Cissé bu Modou xarañ loo. Ndeysaan, moom nee naa leen sama xarit la boo xamante ni Yàlla da koo baaxal lool, waaye tamit may ko xam-xam bu baax ci li nga xamante ni mi ngi ci yëngu, di faj ay aajo ci li nga xamante ni moom moo di xam-xam bi ko Yàlla dénk te baax ci lool, yéwén ci macha allah. Ma di leen wax rek ngeen seeti ko, mu daal di leen di defal li nga xamante ni moom moo di ay ñaan lépp loo. Waaye daam nag moom tamit affaire ngóoraay yooyu da ci dox de.
Ah bon?
Waaw,
Kooku de mi ngi jaay lu baax, lu am solo, lu nit ñi soxla.
li ñu soxla impuissance sexuelle moo ci topp.
Ngay la kooku kay balaa ma ci mën a wax damay nuyu Adja Ñaa.
Waaw
Adja Ñaa borom Paris, moo koy nuyu ba pare ndax jigéen gu baax la.
waaw,
Nuyu waale tamit ki nga xam ne maanaam sama jigéen la nekk Amérique, yor fa ay salon. Waaw, di def lu baax, di liggéey liggéey mucc ayib. Muy maman, nit ku baax, jigéen, sama jigéen bu baax. Nuyu waale Ajaratu Fatou Gueye, moom yor fa salon.
dëgg la.
Ñoom Yirma Ndiaye, ñoom maam yor fa salon. Ah, ki nga xam tamit ah moo fi indi Wally Ballago Seck le 11 bi incha allah, le 11 mai. Wally dafa war a dem Amérique de, te ku fi indi jigéen la de, jigéen ku mën góor.
Ah, jigéen ju mën góor ñi.
Rama, Rama ak Rama chéri ki nga xam ni sama grand la, ñu nekk Amérique tamit ñoom it. Rama ubbi fa salon bu rëy moom it, di liggéey, di daan dooleem, di jigéen gu mën góor. Yaa ngi may dégg? Duudooy rakk ja te Sénégal la dëkk, Thiessois la, Poutois la. Rama moom sama xarit bi.
Am na solo, am na solo. Alors Ibrahima, xam naa numéro am du ñàkk sax dinañ ko jàllale, mooy borom alhamdulilah. Bu mu mënee paas numéro bi rek ma daal di koy jàllale fi nga xamante ni moom moo di ci biir Sénégal yi, daal di si jàpp. Moom nee naa leen nag dëgg fa Yàlla dimbali doomu aadama yi rek moo ko tax a jóg. Cissé ngaari ñor meew, Mor Cissé mi nga xamante ni mi ngi foofu ci Parcelles Assainies, ku ko soxla rek nga fekk ko fa. Ibrahima, nga dimbali ma ci numéro bi par ma daal di koy jàllale. Voilà, numéro bi mi ngi noonu, 77 445 96 25. Ngeen daal di koy woo rek mu daal di leen dimbali ci li nga xamante ni xam-xam bi ko Yàlla suñu borom dénk la. Mor Cissé borom jaamal, Mor Cissé mu Moodu xarañ loo. Ginnaaw bu loolu rek ma daal di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Abo Events. Abo Events nag nekk sama waajoo xamante ni moom tamit ma ngi ca Saint-Louis du Sénégal. Nee naa leen événement boo xamante ni nekk na fi faar rek moom moo ci jaar. Sama waa ji dafay organiser li nga xamante ni moom moo di Njànku Sow foofu ca Saint-Louis le 17 août 2025 incha allah. Daam xanaa Njànku Sow bi moom di nga ca dem moom certainement.
Dama ci sawar a wax sax ndax ñànku moom kooku lu mu wootee artiste yëpp war a jóg, ndax da di ndaanaan, waxuma la ñaar yoon mais fukki yoon.
Waaw, dëgg la,
Doon ndaanaan boo xam kenn dootu ko naataabale, mu doon nit ku baax nag, mën li muy def, xam ni mu koy defee, di ci ànd ak équipe am.
dëgg la.
Kon nag gaañe dama bëgg Saint-Louis.
Ñu dem Saint-Louis, Saint-Louis la doon waa Abo Events, Saint-Louis du Sénégal.
Ñooñu am nañ gan. Hop hop hop, foofu xam naa ne dina wàcc ba oo waxuma la zéro, ndax ñànku ak équipe am rek fu ñu dem ba taxaw ne ah gars yi, kon di ngeen xam ni ku sa xol naqari woon demal, ku stressé woon demal, ku bankoon demal.
Waaw, fu ñu dem waaw, le 17 août.
Le 17 août lu waay di août ba dem fa di nga ko am, ku rafle woon demal, xoola kuñ diggoon ay dóor sax demal, kala dig ay dóor da koy fa fàtte.
Ñu ko am. Demal bilaay, dootu la dóorate.
Ci kaw loolu nag may nuyu waale Alpha chéri Aïssatou ma ca bronze, yor fa restaurant, yor fa boutique bu mag, maa ngi koy char, maa ngi koy bége. Alpha maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay gërëm. Nit ku baax nga, nit ku fonk doomu aadama, ku mën social.
Am na solo.
Ah, ñànku dina toj foofu, ñànku oh ñànku ay ñànku ndànk rek ñànku.
Ñaa ko ñaa ko ndànk rek, ñaa ko équipe am. Kon foofa ca Saint-Louis du Sénégal le 17 août incha allah, Abou Events ànd ceeg ay naataangoom, ñoom ñoo ko fay organiser. Voilà, di gërëm également ñi nga xamante ni à tout moment nee naa dañuy jàpp sama combat, su ma leen di gërëm sax du ma fi jóge. Ku ci mel ni La Rosa Xeer ma nga ca Médina, moom tamit sama nit la, heure boo gisee ma teg lu rafet wala ma génn ma kiiw ba jongo ma, moom moo ci jaar. Daam kooku nag dama bëgg daam nga gërëmal ma ko spécial, muy La Rose, Rosa Xeer ma nga foofu ca Médina.
Waaye la rose, waaye la rose, waaye rose sax couleur bu neex nit ñi la.
Waaw,
Waaye la rose yow amal jàmm rek, ndax xam naa ni ni ngay defal faa yaa ngi koy defal jigéen ñëpp, te xam naa ne ku bëgg lu baax ba ñëw ci yow it ay dina ko am.
ñu bëri. Waaw,
Ndax Jigéen bu nangoo daan dooleem, dañ ko war a jàppale, dañ ko war a kañ. Kon yàlla na Yàlla taxawu la, yàlla na Yàlla jàppale la. Ci kaw la Rose Madiba restaurant la bu nekk Thiès. Lekk bu neex rek boo fa demee doyal ci sëkk ak sam si gële. Waaye tamit ci wàllu yére, ay boo seet jee sama waa ji prêt à porter, ay Lacoste yu rafet, t-shirt yu rafet, jean yu rafet. Xoola laay moo koy jaay, butu ko laay en face Madiba. Da ngay añ dugg solo.
Am na solo. Xam naa ne foofu rek laa koy jaarale, ñu dagg ko ba beneen yoon. Li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Voilà. Xam nga ne saa su nekk rek du ma mën di jàllale, du ma mën di bañ a jàllale yi nga xamante ni sama ay nit la, ñoom ñoo ciy jàpp bu baax a baax. Di gërëm également mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toog boobu léegi di ñu seetaan. Ibrahima mu nekkoon ci caméra bi, Farasu mu Serigne Saliou moo leen nekk leen ci micro bi. Dig daje ak beneen invité, jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.